Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga mag jéggal, ñu ñaan nga mu jéggal nu suñu bakkaar yépp. Nuyu boobu nag ak siyaar bi ñu ngi ci jiital kilifa gi nga xam ni moo fi jóge léegi ci waxtaan wi nga xam ni def na ko, te muy waxtaan woo xam ni dafa mel ni bu fekkonte ni yemoon nañ ci sax dana doy sëkk, muy Cheikh Abdou Salaam. Waaye loolu mënees naa wax ne du xarwa, maanaam du kéemaan. Li tax du kéemaan mooy la waxkat ba waxoon, Abdullah ibn Jaafar ibn Abdullah, mu ni: lasna wa in axsaabuna karumat yowman ala axsaabi nattakilu nabni kama kanat awaiduna tabni wa nafal misla ma faalu. Nee na ñun duna ñoo xam ne dañ naan sunu bàyyi dañoo defoon nangam wala sunu maam yi ñoo defoon nangam jaaxaat ñun kay yéene ñan. Mu ni mooy ñun ñooy ñi nga xam ne dañ naan sunu bàyyaa def nangam, sunu maam yaa def na, waaye ñoo def lii. Loolu yi la ñuy wax ni nit ku baax bu sosoo ci ku baax, loolu mooy aw taggam. Ndax yow da ngaa bàkkoo lu sa maam def, bàkkoo lu sa baay def, léegi nag war ngaa def loom ba sa doom ñëwee am lu mu bàkkoo. Waaye bu fekkee nañ ci maam ja la yem rek wala yem ca baay ba, yow defoo dara, bu sa doom ñëwee doo am dara lu mu wax. Loolu la wax. Loolu nag waa ji dëgg-dëgg mooy ku naa maa def lii, loolu ku ne xam na ko. Kon moom lim doon leeral ñu koy dégg ñun ñëpp, nga xam ne déggwuñ ko sax déggu nopp kese, waaye ñi fi teew dañ ko doon dégg déggu xol. Li waral nag loola mooy lim doon lim fi mu doon jëmee ak lim doon wax ak laabire gi mu doon laabire ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju, moom daa fekk mu nekk ca. Loolu moo tax ñu ko doon dégg déggu xol. Waaye bu fekkonte ni sofaan baa amoon déggu nopp la ñuy dégg rek, kon ku ne war naa farlu ci loolu. Moo tax ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gën koo kartanal, gën koo def defal ndimbalam, ndax liggéey bi mu nekk du liggéey bu yomb, liggéey bu jafe la. Ndax ku ne xam na ni taxawal ay daara ne ci guddi ak bëccëg, te ku ne xam na ni xam na léegi sax neex na ni, waaye am na jamono yoo xam ne moom naqari woon na, ndax daanoon ànd ma ak moom booba amul oto. Bu ñëwee, bu ñu takkee sareet ñëw ci dëkk, suñu fa defee lañ fay def, ñu takkalaan beneen sareet foofu ak fas, ñuy toxal yóbbu nu beneen dëkk. Noonu la daan def. Yenn saa yi daan ñëw ci dëkk war a dem toog fa du ba doon mën a ak du am lu ñu yóbbu, ñu fanaan fa. Kooku du benn du ñaar. Bi ñu demee ba mu am benn oto muy Simka ba, man ca laa jàng sax oto, waaye daan dem ba ci àll bi oto bi paan, ñuy lijjanti nuy def, moom dañuy koy seen muy mu topp yoon ñu topp, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne neexutu nettali, ndax loolu moom dañ koo dund ak moom, ndax 87 ak léegi du léegi, yàgg na. Léegi mu nekk ci rek, ne ci rek, yim ci doon daj ak yim ci doon jànkuwanteel jërul jërul jërul, ñun ñëpp xam nañ ko, ndax ku ne lu baax nag moo mel noonu, lu baax moom doo jóg rek àgg ci, faaw mu metti ci njàlbeen, faaw mu am ay jafeñ-jafeñ, loolu ci lépp la. Kon nag moom li mu war a nekk da caa nekk, waaye yàllante na nag mu boole koog mbooloo moo xam ni dégg nañ ko, ndax mbir moom nit bala jiitoo ci dara da nga koy dégg rek door a mën a xam fi ngay jëm. Loolu nag mooy lu baax li mu nekk, mbooloo rek cay jàppale, ndax lii rek firndeel na ko.
Conférence bi lu yàgg-yàgg la, 2000 année boobu la Ablaye Wade fal, 2000 la woon. Bi nga koy waajal booba man maa ngi Kayaar, mu yónni sëñ Xaadim Jenn, mu woolu ma, ma jógee Kayaar fekk Mboor, mu xamal ma ni ma dafa am bis bu ñuy taxawal 17 ci weer wii te mooy Badar. Bis boobu dañ koy def conférence. Booba ci koor gii man jiitoo naa ko ban nii suba la, comme lu mel bisu démb bi laa fi ñëw ba tey mu def conférence bi ma delluwaat. Waaye 1990 laa jëkk def conférence 31 booba fii amul, fii ñu nekk nii amagul, fële la woon ca kër ga. 90 boobu moo ma yebal yëmbal ma nekk fa, am ay kii doon toppatoo. Mu ñëw ni ma am na conférence boo xam ne 31 dañ koy taxawal foofu te yaay def waxtaan bi. Bis boobu wax ma thème bi neen koy li may war a waxtaane, ni ma léegi da ngay bàyyi bu jib see nga ñëw. 1990 ak léegi yàgg na, defe naa ñaar fanweer at ak ñeent war na ko mat. Booba nag amagul bijjaaw, dafa ñu Fàllu Mbàkke nee woon na lu jiitu nit ci lu jiitu bijjaaw ci nit ab jay la. Nee nit lépp lu mu ne te bijaawagul jigu ko, loolu Sëñ Fàllu wax, te loolu neex naa dégg. Gis nga mag ñi nga xam dañuy dawal sax bu nu départ yi fii, yenn saa yu ñëw ci yoon wi gis benn policier wala mu wala gendarme, bu dee kaw kaw gendarme lay doon, ñu arrêté la ci yoon yi, nga droité, ñu xool la nga nekk mag, dañ lay bàyyi nga dem, bi jaaw baa tax. Ñii naan sax sàngara te nekk ay mag nii bi jaaw, su ñëwee duñ jënd sàngara, suñ duggee peer ñëw na, peer ñëw na rek ngay dégg, teg yëf yi naan muy naan di jeexu di léggan rek, gaa yi ree képp du jënd sàngara, mag ga rek a tax. Te suñ Fàllu ne lu jiitu bi jaaw ci nit rek ab jey la. Kon loolu day wane ne rek nit lépp lu mu nekk ba mu yàkkamti, day jubloo leeral, parce que mbir boo ko dee yàkkamti doo dem, soo ko yàkkamti doo dem. Sëñ bi jamono yi muy taxawal yii booba amagul 40 at, amagu ko. Loolu nag mu ne ci rek, ne ci rek ba gis nga tey. Kon moom royuwaay la woo xam ni moom woomul benn natable. Dafa am sax yoo xam ni di bu dee ñi ngi koy wax sax yéen a ko xamandoo, daanaka du yarul muy gudd, xanaa comme dañ koy enregistré muy génnaat feneen ñu koy déggaat ak yooyu tax ñuy wax sax li, waaye bu doon yéen dong tax moom duma ko wax. Waaye nag comme enregistrement la te day jàll di leeral ba ñi nga ëllëg ñu koy tegaat ci yeneen jamono di ko dugal fu nekk nit ñi ko dégg ñu xam ne lii mooy ab liggéeyam. Kon moom ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér ci barkeb waajuram bu tedd wa ak maamam ju baax ja. Waaye du nuyu nag mbokk yépp, xam naa su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Mbay Aw, sëñ Amar ak ñi ñu seqal liggéey bi yépp, waaye jël liggéey nuyoo soxna yépp teg ko ci soxna Jenn, defe naa dina mat. Nuyu sama technicien bi Papa Ndiaye. Xam naa ñaari kii ñu waxoon bu njëkk bi moom xamaa dañ ci sëñ bi sax laal na ci bi muy jeexal, minute yu néew lañ ci def ndax tisbaar a ngi jot. Su noppee nag bu ñëwee ñëw ci xaajub ñaareel bi te mooy li nga xam ni mooy maanaa jigéen ñu baax ñi ñu leen mën a royee. Kon jigéen ñi tax ñuy wax te loolu lu am solo, faaw ñu xam jigéen ñu baax ñi ñooy ñan. Waaye bu ñëwee ci xidma ak li nga xam ne mooy hadiya, ulama usul dañuy wax ni juróom-benn yii la alal mën a jógee dagan, bu fa jógewul du dagan. Ulama usul ñoo jàngale lool. Ñu ne benn bi mooy luñ la may. Nit ki li nga xam dañ koo may moo ko moomal boppam, su ko neexee maye, su ko neexee jëf, su ko neex moo ko moom, muy benn. Ñaareel bi, loo ku leb ñu lebal la, la nga leb yaa ko moom, loo ci neex jëfandikoo, kooku dagan na. Beneen bi, nit ku yeeyoo sarax ñu sarax ko, bu la ko saraxee yaa ko moom, loo ci neex jëfandikoo.
Beneen bi ko yeyoo sa asaka, ñu jox ko asaka, kooku moo ko moom, lu ko ci neex na jëfandikoo, lew na ko doom. Beneen bi mooy nit ku faatu nga donn ko, la nga donn ci moom yaa ko moom, lu la neex jëfandikoo. Ba ca gën nag mooy juróom-benn ba, mooy loo liggéeyal sa bopp. Lu tax tudd nu hadiya? Lu tax ñëwul foofu? Moo tax ñu indi loolu, ulama usul ñoo ko jàngale. Mooy def ni hadiya ak asaka danoo nekk mutaradifaan, maanaam nit ki niy jox asaka kenn du ko jox addiya, bu nit buñ koy jox addiya kenn du ko jox asaka. Moo tax boo bayoon ba noppi jël sa asakay mbay jox ko sa sëriñ, ni ko sëriñ bi laa ko jox, loolu mënut a nekk, parce que asaka kenn du ko jox ab sëriñ, kooku addiya lañ koy jox. Moo tax foofu doo fa dégg addiya. Kon asaka ñaari mbir bu ñuy deñ, bu ñu nekkee di wuutante ñoom ñaar, boo tuddee benn da ngay tudd beneen bi. Kon mënoon a tuddandoo ñaar yi. Loolu moo tax kon lan mooy hadiya? Kooku kon mooy day wane ni kon hadiya am na lu koy tax a jóg, ndax du caage nag ñépp lañ ko war a jox. Kooku leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk Madina, saaba yi di saraxe ba mu yàgg ñu ne ko ndax dinañ sarax ñi dul jullit? Mu ne waaw, sarax leen, ndax ñépp njabootu Yàlla la. Gis nga te yonent bi boo ko joxee dara ne ko dama la koy jox sarax, mu ne ah, man du ma lekk sarax, addiye lay jël. Kon addiye dafa am yoon wu muy jaar ba yegg fa mu jëm. Ko defee nag kon sarax nag moom boo génnee fii comme lew na la rek, moom koo gis saraxal, boo moom bu lijjanti nii la mel naa la mel na Yàlla tax rek nga def yow. Waaye bu dee addiye nag daa am yoon wu muy jaar ba àgg fa mu jëm. Bi nga xam nag dafay ànd ak moom muy xidma. Xidma mooy lan? Xidma moom beneen mbir la moo xam ne moom dafa am lu ko taxaw. Sëñ bi junj na ko sànq bi muy wax bay tudd sëriñub tarbiya. Xam nga sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, soo demee ci bi muy wax ne ubaayil yawma rasulal Mustafa, lu mu ca teg bi xidmatin wa asalullah al wafa, maa ngi fas yéene jaayante ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Jaayante gi nag du jaayante xeex, ndax saaba yi dañoo xeexoon. Kon inna lazina yubayi'unaka innamaa yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Kooku jaayante xeex la woon. Lu tax? Mooy xam na ni loola mooy tax ñu am liñ bëgg. Waaye jaayante gii Sëriñ Tuubaa jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jaayante xeex, jaayante ak liggéey la, xidma la. Na ñëw ci baatub xidma, masdar la ci baat ci arab. Arab day waxee loo xam ni maanaam masdar mooy bu doon ni ñu koy jàngalee mooy dara yu bari génn ca, waaye lépp ci loolu la génnee. Maanaa ni nga koy mën a dégg rek mooy maanaa tey tool bi am nga jiwu, ji nga ko, gàncax gi maanaam mbay mi li muy bari bari bari, gerte gi li muy bari bari, ci jiw wa rek la jógee. Kooku mooy masdaru baat. Masdar mooy maanaam lu jóge fenn. Soo jëlee masdar baat, masdaru baat boobu ni ko arab di waxee mooy xidma, al xidmatu. Xidma boobu ci la xaadim génne, ci la xadim génne, ci la maxdum génne. Gis nga kan kon su nee baatub xidma ci la baatub xaadim génne. Xaadim kooku arab yi dañ koy wax bindaan, ñoom loolu lañ koy tuddee. Xaadim mooy koo jël mu lay liggéeyal, ñoom noonu lañ koy tuddee. Bu dee ci baat boobu moom bokkul ak xidma bii ñuy wax. Bu dee xaadim bii nga xam ne mooy xaadim rasul ci misaal, waaw, mbindaan, darajey mbindaan mu ngi nekk ci kamuy mbindaan. Kooku moom leer na. Xam nga mbindaanum première dame muy Marème Faye Sall, mbindaanam wuute naag mbindaanum sëñ Xaadim Thiaw mi wala mbindaanum keneen. Xam nga wuute na. Kon mbindaan moom daraja ji mu ngi nekk ci kamuy mbindaanu rek. Booyeb nangam it booy gi mu ngi nekk ci kamuy booyu rek. Kon mbindaan yi wuute na. Kon kan moo ku dem ba nekk mbindaanum yonent bi, kooku daraja la joo xam ne moom jan daraja gënu ko kawe. Kon jeex na. Kon moo tax ñu ni Xaadimu Rasul mu daaf lay doon ak doom liif ak laam la cay topp mooy ñëw xaadim rasul. Gis nga xaadim rasul wala xaadimu rasulillahi, yaa xam. Waaye faaw rek dina am lu ànd ak moom ba wax ji dikk, parce que bu fekkee ne wax ji dafay am fu mu yem, day nekk mu daaf rek yem fa. Bu boobaa wax ja bu daanoo du dul daanu sax, ndax wax ji du daanu ba léegi. Maanaam téereb kan, montrub kan, weeri kan, mbubbum kan. Waaye kon faaw mu daanu ci mbubbum sëñ Lamin, weeri sëñ Lamin, montre sëñ Lamin. Loolu mooy mu daaf ilayhi. Kon xaadim rasul, sëriñ bi, baatub xaadim boobu mu ngi génn ci xidma, muy benn. Baatub xadim mu ngi génn ci xidma. Xadim nag moo ëpp doole xaadim, kooku leer na.
Ndax xaadim mooy kuy liggéey ko wàcc. Suñ ko mënoo dégg, danaan xaadim, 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 xaadim rasul maanaam mooy kat mooy ka ganee jamono Mbàkke Bawol. Ginnaaw bi ñu tox ñëw xuru Mbàkke, ginnaaw bi ñu yokk maamam Tafsir Mbàkke Ndume mu jàng alxuraan, ginnaaw mu jóge fa dem Poroxaan fekk fay waajuram, ginnaaw bu ñu jóge fa ñibbisiwaat nekk fu mel ni Pataar ak foofa, jógewaat fa ñëw Mbàkke Kajoor, mu jóge fa yo foofu yo woote yoonu murit, jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, jóge fa sanc Daaru Salaam, jóge fa sanc Tuubaa, jóge fa dem Mbàkke Bari, tubaab yi jàpp ko mu dem ci géej gi 8 at yu manqué, kooku mooy xaadim. Mu jóge fa ñibbisi dem Gànnaar am fa 4 at, jóge fa ñëw ceen jël am fa 5 at, jóge ceen jël ñëw Njaaram 15 at, làqoo Njaaram ñëw di ko Tuubaa, kooku mooy xaadim. Mais xadim moo ëpp doole. Xadim mooy kii liggéey te du wàcc. Boo demee ci bayitam mawaahibu rek firi ne antal karimu anal xadimu, waxul xaadim de, anal xadimu dëhëran uddiimu la wax fii ka sanaay. Kon kooku mooy kii liggéey te du wàcc, kon moo ëpp doole xaadim. Mu ngi jógee ci baatub xidma. Mu des nag ku ñuy liggéeyal, kan la ñuy liggéeyal? Parce que boo nee kii day liggéey, am na ku muy liggéeyal. Ki muy liggéeyal mu ngi jógee ci baatub xidma, te mooy maxdum, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kooku ismu maf'ul la koy tëggee. Kon li muy tekki mooy baatub xidma mooy liggéey boobu nga xam ni dafay wuteeg amal. Amal mooy ki nga xam ni dafa am wut métier, su xëyee dem ca atelier ba wala mu dem ca garage wala mu dem ca nangam métier di ci liggéey, mooy amal. Saa yu weer dee wala saa yu liggéey, soo liggéey nga fay ko, kooku mooy amal. Su boobaa amil jooju nag lépp lu mu jëf ca loola te mu lew, defe ko defin wu lew wu ko charia digle, day am tuyaaba, parce que liggéey ak jaamu yàlla su ko defee day am tuyaaba. Waaye ci am tuyaaba ci lay yem. Tuyaaba nag mën na koo jural lu nekk ëllëg yomal xiyaam ci àjjanaak ndam ak yu demee noonu. Waaye wut nag xidma. Xidma mooy ki nga xam day liggéey te liggéey boobu payu liggéey ba soxla maanaam àdduna tax koo jóg. Loolu noo koy déggee? Demal xel koom, sëñ bi dañuy woote xel koom, ñu ne dañuy woote am ndéqi. Waa da nga dañoo jàpp ni maanaam da ngaa toog fii rek xel koom nekk ay tool kese rek, ñu jékki-jékki rek gerte ga daal di ñor noonu, ñu ne nan woote ndéq. Am na ñu fa nekk, am na ñu fa nekk ba gerte gi ñor. Taalibe yooyu te tarbiya moo tax xidma bi ci ëpp doole mooy tarbiya. Xidma bi ci ëpp doole mooy tarbiya, parce que ci biir tarbiya gi liggéey ñiy tarbiya nit da caa mën a def xidma. Loolu laa lay wax. Tey ñu ni woote nañ xel koom ci misaal, nga def xidma, yaa ngi liggéey sëñ bi, jóge fii dem xel koom, ba nga demee nga déq gerte ga, defar ka lépp, ba nga noppi dëkkoo fa, da ngaa ñibbi. Ba ngay ñëw ay nit nga fa fekk ñu liggéey ba noppi, seen mbirub liggéey nga liggéeyaat ca ba defaat xidma, delluwaat ba leen fa ñu nekkaat ci. Moo tax tarbiya moo ëpp doole ci xidma. Tarbiya mooy dem ci daara ji di liggéeyee yàlla nekk ci, kooku moo ëpp doole ci xidma. Ku mu rëcc nag du tee lépp lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa lu mën a doon rek mën nga caa dugg mu nekk xidma ci yow. Waaye bi ëpp doole te gën te ëpp doole mooy tarbiya. Moo tax gis nga maanaam gone koy dëkk waaye ma nga koy daal, parce que fii nii bari waa na koo xam ni bu ne ñulub ci daara ji yëf yi metti mu dagg der ga dem. Moo tax da ngay dégg ñu naan jaar naa xel koom, jaar naa sëñ Saliou ma yoroon nangam nangam, te yow toogoo ba am ngërëm, da ngaa dagg der ga. Moo tax toog ne ci yëf yi, nekk ci yëf yi ba mu neex ba yëf yi da ngay xool li tax nga xam ni xidma tarbiya moo ci ëpp doole. Boo xoolee Serigne Touba woote na yoonu murid ci Mbàkke Kajoor, ba ñëw Mbàkke Bawol, ba ñëw Daaru Salaam, ba jóge fa sanc Touba, door a wut daara tarbiya. La ko jiitu woon yëpp daara tarbiya amul, te ku ne xam ne daara tarbiya mu defoon ñeenti daara dong la jotoon a jël, te ñeenti daara yooyu ban nga xoolee seen jëwriñ ya mu jëloon kenn ku ne ñetti ndongo la la jox. Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, sëriñ Dame Rahman Lo, Cheikh Rafa, kenn ku ne ñetti ndongo la la jox. Du yàgg teewul nag dina dem ba mu yàgg muy yokkaat di yokkaat di yokkaat. Ku wàcc da jëwriñ ja ba ko sëñ bi seexalee, jëwriñ naaj ja moo yor daara ji. Yenn saa yi daara ji demoon na ba àgg ci fanweeri ku nekk fanweeri nit. Waaye Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne bi mu fiy jógee ci tubaab yi di ko jàpp, waxuma murid yi doy de, waxuma loola, ndax am na ñoom dañoo jébbul dem seen yoon. Waaye ñi nga xam ñoo doon takk der ñu ne ci di tërbiya, bi ñu ko xoolee bi Sëriñ Tuubaa di jógee, tubaab yi jàpp ko, Bokkul ak ñamu seexal ba nu dem, wàccoon na fi 300 takk der, ay taalibe yoo xam doon takkoon der di liggéey. Loolu la fi sëñ bi bàyyi woon bi muy dem ci tukki bi. Waxuma murid, murid moom kenn xamul woon nun doy, ndax amul woon am nattukaay. Waaye ñi ne woon ci daara ji moom mën na leen a xam, nga xam 300 takk der bàyyi woon leen fa. Daara joo xam dafa tàmbalee ñett di dem ba mujj gi mu nekk 30, di dem ba mujj gi mu nekk 300. Kon lu muy tekki mooy kon xam ni yëf yi kon nekku woon lu gaaw, te tarbiya booba ñi ma wun ko woon dëgg dëgg dëgg, ndax dafa nekk lu métte métt loo xam du ñëpp koy sóobu. Ndax ku ne xam na ni booba taalibe yi bari nañu, ndax am na ñoom jébbal nañu ñibbi, ña Sëñ Tuubaa seexal am na ñuy jébbalu ci ñoom, am na ñuy jébbalu ci ñoom ba sa jamono jooju am na ñoo xam jébbalu nañu ci ku Sëñ Tuubaa defar te gisoo Sëñ Tuubaa bët. Kooku bari na, kooku bari na. Am na ñoo xam dund na Sëñ Tuubaa ci nja fe fu ne, waaye seen sëriñ yéen doon àndal di ñëw Sëriñ Tuubaa, ñoom suñ ñëwee dañ leen jox ndigal ñu toog fenn xaar leen. Soo ko santoo fas wi la lay jox ne la xaar ma ci fas wi, toppatoo ko. Kooku mën na faa am 2 fan, 3 fan, gisanteeg sëñ bi, jëflanteeg moom lu muy jëflanteeg moom, dem. Bu ñëwee fekkal la ci fas wa, ngeen ànd ñibbiwaat. Nga xam ne mën ngay ñëw ci kër gi ay yoon te doo gis Sëñ Tuubaa ak bët. Kon mënoo xam li mu taalibe ni mu doy, mënoo koo xam, ndax segam ñi Sëñ Tuubaa defaroon am na ñu jëbbaloon ci moom di ay murit. Kon rawat na Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom mooy sëriñu sëriñ si. Waaye nag bu loolu jàllee, ña doon tërbiya la ñuy wax, ndax ñun ñi ñu ngi nii bari waa na ku jébbalu sëriñ di ko liggéeyal te taxul nga dem ca daara ja. Kon tërbiya ma ne mbir la moo xam ne mu beru, ndax loolu Yàlla da bo wax nañ ni bi ñu xoolee tërbiya mu tasawifoone yi nga xam jaar nañ fi di ay boromi daraja, kii nga xam ne moom mujj tërbiya dëgg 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 mooy Sëriñ Tuubaa. Ña des ñëpp seen tërbiya wuute na xidma bii ñuy def ci daara yi, wuute na. Ndax Cheikh Lo Abdullahi moom lu mu wax, moom nee na yow ma alastu ca la tàmbalee tànn ay taalibeem ca ruuya. Moom moo ko wax de. Cheikh Lo Abdullah nee na day topp taalibe ba mu nekk ci biiru, ba mu nekk ci ndiggul baayam mu fekk fa moom ba mu nekk ci biiru ndeyam mu fekk fa di ko tarbiya. Waaye du tarbiya gii ñuy wax, kooku nag tarbiya ganeen la. Ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa sax ci boppam tarbiya gi mu njëkk a def mooy tarbiyatu ak tarbiyatu lil xaal. Tarbiyatu lil xaal mooy gën tarbiya, mooy tarbiya goo xam ni da ngay takkoog nit ki di jonjonteeg moom, kooku mooy tarbiyatu lil xaal. Ndax ku ne xam na ni loolu sëñ Basiru Mbàkke mu baax ma am na leeraloon na ko benn bis, benn taalibe buñ ko joxoon yóbbu ko ci daara ji. Taalibe bi nekk ci kër gi, suy tukki ñooy ànd, fu muy dem ñooy ànd. Moom it muy xalaat, ndax wax dëgg Yàlla bàyyam da ko jox ngir mu dem tarbiya ji, te moom newul demul ca daara ja, mu ngi ci kër gi, lekk yu neex lay lekk, di naan ndax ndox yu neex yi, demul fenn, liggéeyul, deful benn. Mu tàmbali xalaat, sëñ Basiru woo ko bis mu ñëw, mun ko li ngay xalaat lépp xam naa, ndax sa xel yépp mu ngi dem daara ja. Maa ngi lay xamal ne la soo demoon daara ja boo fa mun téeméer du tax nga jariñu. Yow sax jariñu mu ngi nekk ci ñu jaxasoo ma ak yow. Kooku mooy tarbiyatu lil xaal. Moo tax yenn saa yi sëñ bi da ngay gis koo xam da koy jël, du nangoo teqlu koog moom, du nangu teqlu koog moom, parce que li koy defar mooy ñuy takkoo. Saa yu ko soree rek du mën a defar. Am koo xam nag na sori sëñ bi, parce que bu jegee sëñ bi du baax le, naka sori dem ca daara ji, takk ndigg li, di yëg ci garab yi, daanu, nekk ci tool yi, lu nekk ba keroog muy am ngërëm. Kooku nag ñii tërbiye ñoo xam loolu, te loolu neex naa xam. Loolu moom ku ne moom ku xool ci, nee naa sëriñu tërbiye looy ci xool ko ci docteur rek. Docteur am na malade boobu bu ñëwee faaw day taxaw ak moom, parce que malade bu ñëw ñu war koo opérer, docteur day taxaw ak moom. Kooku leer na, parce que du ko bàyyi benn tax di ngir mu opérer ko, faaw mu taxaw ak moom. Bokkul ak am na ko am day malade la, day ñëw rek mu xool ko, xool ko, xam jàngoroom, bindal ko ordonnance, ne ko boo demee jënd ordonnance bi, mu dem jënd ordonnance bi dem. Mën na faa bañ a jaaral sax, ndax pharmacie ba mu koy jëndee moo koy xamal ne mu koy naanee. Kooku bokkul ak kii, bokkul ak ki nga malade bi nga xam ne ko indi fekk nga docteur mu nekkoon ci benn malade, malade yi mu nekkoon yépp mu bàyyi leen ndax malade bi ëgsi, parce que kii saa yoo ko bàyyee ab diir su moytu du baax, kon faaw mu taxaw ak moom. Noonu laa la koy mën a misaal, parce que sëriñu tërbiya moom dama lay xamal ni la lépp luy mbirum suñu borom, lépp luy mbirum suñu borom, saa yu la réeree xool ko ci ni ko Yàlla misaal. Lu ñuy wax lu ne rek am na nu ko Yàlla misaal ci àdduna. Sëriñu tërbiya, borom baat yi ñuy wax yépp, boo ko doon xool tey mooy sëriñu tërbiya mooy docteur. Loolu ci rek xool ko ci docteur. Ba ci wëlli yi sax ñu ñuy wax wëlli yi nga xam dañ naan day sopp ko nangam nangam, xool ko ci kàkkatar. Kàkkatar mooy wëlli yi rek.
Kon loolu damay joxe misaal, ndax suñu borom moom amul dara, lépp lu maa doon jigéen nañ ko ba mu jigéen. Yow nag boo seetantalee di nga xam, boo seetantalul doo xam. Waaye dama lay xamal ne la xidma daal ci gàttal, ndax temps bi mu waroon jël moom dafa xej. Léegi daal mooy kii liggéey ngir Yàlla kese, kooku mooy xidma. Lépp loo liggéeyee Sëñ Tuubaa na Yàlla tax, sa yoon nekku ci. Bul xool loolu lay fay ak sa yoon nekku ci, nekkul ci loolu mooy li sëñ bi doon junj sànq. Beneen bi topp mooy hadiya nag, mu nee naa la ko moom du caagi nag saa yoo ko gàddoo daa am foo ko jëmee, daa am yoon woo muy jaar baag. Foofu laa koy jeexal sax ñu julli, ndax loolu xisa boobu nettali woon naa ko ci Alsaan, Alaaji Alsaan Ndiir ak Serigne Touba. Alaaji Alsaan Ndiir mi nekkoon Ndakaaru, ab lépp la woon ak jabootam, ñu ngi fi, ñu nga Dakar, nekkoon ko amoon alal ci jamono jooju, waaye du woon murid, tijaan la woon. Sëriñ bi nekk Njaareem, mu jógee Dakar dem Njaareem fekk fa sëriñ bi, ni ko man damaa doon génne woon asaka, te asaka danoo wax ne jaamukatu Yàlla moo ci gën, te yow ci kaw suuf gisuma ku mel ni yow, moo tax ma andil la ko. Sëriñ bi ni ko loolu dëgg la, waaye man du ma lekk asaka. Asaka am na ñu ko yeyoo, am na ñu Alxuraan wax, nga Sëriñ Tuubaa ni maandoo. Soo delloo, soo ko xamee nga jox, boo ko xamul nga seet ko xam mu xamal la ko. Alaaji Alsaan di tàggu sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko mu dellu Dakar. Te Dakar la jóge ñëw Njaareem. Ba mu def lijjanti asaka ja ba asaka ja jeex, mu ñëwaat Njaareem àndaale 300 dërëm ci jamono jooju, 300 dërëm yi ngurdu, kon xaalis bari la. Ba mu ñëwee gis sëriñ bi ni ko lan ma waxoon def naa ko, waaye addi ji nag maa ko moo maa la ko andi, waaye daa am ñett yu ma bëgg. Sëñ bi ni ko ñett yu lu mu doon? Mun ko damaa amul doom ju góor, ma bëgg doom ju góor joo xam ni li ma liggéey ci lislaam su ma demee ba jóge fi wàcc ko mu mottali ma la ma defut. Sëñ bi ni ko ak ban? Mun ko damay jaay ko jënd bëgg mu barkeel. Sëñ bi ni ko ak ban? Mun ko damaa bëgg àjjana loolu taragal sawara, ma bëgg su ma faatoo dem àjjana te bañ a jaari sawara. Sëñ bi ni ko ñett yi nga bëgg benn yomb ci, yépp a jafe, waaye naa teg yoon woo xam boo ci jaaree Yàlla mën naa dogal nga am. Ni ko doom ju góor ji nga bëgg, da ngay seet jigéen joo bëgg mu bëgg la, ay bokkam bëgg la, say bokk bëgg ko, dem di ab jullit, nga seet lu leew nga def ko ca, Yàlla mi dogal mën naa dogal. Alsaan bi comme ba borom àll la ni ko Mbàkke loolu de mën naa ko. Sëñ bi ni ko bul gaaw, néew ma la boo ko defee di nga ko am, waaye dama ne Yàlla mi dogal doom ju góor, soo ko defee ne mën naa dogal nga am doom jooju. Mu ni ko waaw. Mun ko da ngay jënd ko jaay bëgg mu barkeel. Mun ko am. Mun ko da ngay jaay lu bindee fi Yàlla yi bëgg te ngay yombal njëg ga, ndax jafeelum njaay ba sukuraat lay nekk. Mais kuy jafeelum njaay si sukuraat dana metti. Mun ko nag da ngaa bëgg àjjana ragal sawara? Mu ni ko waaw. Mun ko seetal li Yàlla digle nga nekk ca, seet lam sore lam bañ nga sori ko, soo ko xamul seetal ko xam mu xamal ak nga nekk fa faw. Ni ko nag daal di wax mag ñi ni dalal leen ko, ñu dalal ko ba ngoon jot mu julli
Tàkkusaan. Ba sëñ bi julli tàkkusaan ba nag mu ñëw ni tàggu sëñ bi. Sëñ bi andi keesu xikam googu, sama waajur nee na ma matoon na mètre. Sëñ bi da ko bu ko daan teg nii, dafaan teg ci kanamam, def ci suuf di tomb wala muy bind. Nee na bi Alsaan Ndir ñëwee nag, sëñ bi daal di war, mu war a tàggoo moom, daal di maasale, Sëñ Tuubaa maasale kees gi noonu comme suufa ci nekk, bind juróomi xarafi jiim. Ni ko jiim gu jëkk gi xam nga lu mu doon? Mun nga dee, mun ko mooy jaay. Mun ko koy jaay àqi ndey, àqi baay, bor, asaka, àqi dëkkandoo, lépp nga ci biir njaay ma. Soo ko dul génn nag, njaay ma day bare, day gën a alal ja day gën a bare rek. Sëñ bi daa jël xarafu ñaareel ba, jiimu ñaareel ga teg ci baaraam ba, ni ko nag jaay. Mun nga am, mu ni ko léegi, mu ni ko jeyu, ndax alal ji bu fekkee dafa bari di gën a bari da ngay jeyu. Mu jël jiimu ñetteel gi ni ko boo te boo jeyoo ba Yàlla xam da ngaa jeyu, mu xañ la la nga yoroon. Mu ni ko am, mu ni ko nga jeyal, mu nangu ko nga jeyal. Mu jël jiimu ñeenteel ga teg ci baaraam ni ko boo jeyal lu ci topp? Mun ko jooy. Mu ni jiimu juróomeel gi nag, mun ko jahannama rek. Daal di maasalawaat bindaat juróomi xarafu jiim. Loolu tax mooy dëgg-dëgg maanaam bi ma jubloo wax. Ni ko jiim gu jëkk gii mun ngaa, mun ko mooy julli. Alaaji Alsaan ni ko julli, Sëñ Tuubaa ni ko te Yàlla tax. Mun ko jiimu ñaareel gi mooy jàng Alxuraan. Alaaji Alsaan ni ko jàng Alxuraan, Sëñ Tuubaa ni ko te Yàlla tax. Mu jiimu ñetteel gi mun ko jébbulu. Alsaan ni ko jébbulu, sëriñ bi ni ko sëriñ matub sëriñ. Sëriñ matub sëriñ ngay jébbulu kat, parce que boo bëggee faj da ngay dem docteur bu mën a, mu mën a faj, waaye ku xamul dara doo ko jox sa bopp ni nga faj ma. Dafa war a leer. Jébbulu mun ko sëriñ matub sëriñ. Jiimu juróom ñeenteel gi nag mun ko joxe àddiya, sëñ bi ni ko tamu lew, ndax àddiya ji lu mu bari bari bu lewul amul njariñ.
Jiimug juróomeel gi sëñ bi teg ci baat ne ko fekk bàyyiwoo ko jannatu. Waaw, booy julli te Yàlla tax, jàngal Alxuraan te Yàlla tax, jébbalu sëriñ matub sëriñ, joxe àddiya te mu lew, doo ko bàyyi àjjana. Xam nga damaa def benn conférence, am ku ma laaj ni Cheikh Ahmad Tidiane mu baax ma di nit Yàlla piir ku am daraja ci suñu borom, moom nee na sama wérdu ko yor ñam ndab loo sukk di ca lekk, ku bokk ca ndab la di lekk doo dem safara. Sama maqama àgg na foofu. Nee na ku yor sama wérd di ko wérd, kër goo dëkk kuy dem sawara dafa dëkk. Sama maqama àgg na foofu. Léegi nag mu laaj ma nag ni ma Cheikh Ahmad Tidiane dañ sama wérd ko yor ba mu yàgg nga bàyyee ko, nee na di nga dem, di nga al ko ëllëg sawar, dem sawara. Ma ne ko waaw, da ngay déggul wax ja nit Yàlla yi wax ngeen déggul. Waaw, wérd bi mooy lan? Wérd bi ngay xam mooy lan? Wérd boo xam laa ilaaha illallaah la, astaghfirullah, salaatu ala nabi, ku ko bàyyi foo jëm? Sawara nga jëm. Loolu kay ñëpp ko wax, ku bàyyi loolu sawara nga jëm. Ku bàyyi laa ilaaha illallaah, astaghfirullah nga bàyyi ko, nangootoo julli ci yonent bi, foo jëm? Booy faatu dem sawara. Loolu ñëpp ci wax. Fa ñuy waxee déggu leen, ñoom fa ñuy waxee du ngeen leen dégg. Noonu la mbir yi demee. Kon man la kon addiyee Sëñ Tuubaa neen te mu lew. Kon loolu mooy maanaam mi. Comme julli jot na, loolu rek mooy tënk bi. Ñu julli tisbaar, bu ñëwee nag ñëw nag teemam ñaare bi nga xam ne daanaka mooy gën a yitteel sax jigéen ñi, ndax loolu seen mbir la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Xaaj bi nga xam ne mooy xaajum ñaareel bi, te mooy jigéen ñi nga xam ni jigéen ñu baax ñi nga xam ni dañ leen a war a roy, nan lañ leen di royee? Loolu dañ koy def ñaari xaaj, mbaa sax ñetti xaaj, parce que benn xaaj dañ koy xaajaat. Benn bi dinañ am ay jigéen ñu baax ñoo xam ne dañ leen ko jaar seeni tur, wax ci ñoom lu yem rek, te mooy soxna yi nga xam ni ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon. Beneen xaaj bi ñu ñëw ci jigéen ñi nga xam ñoo gën ci àdduna. Su jàllee nag di door a ñëw ci ñi nga xam ñoo nu gën a jige. Loolu mooy ñetti xaaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yoroon, ndax soxna yooyu nga xam ne moom la yoroon, ñoom la ñu xamal Alxuraan xamal ni mooy ñoo nekk ummul muminin, ñooy ndey jullit yépp. Kon ñooñu kenn mënut a génne soxna yu ñu war a roy te tuddoo leen. Su noppee am na yeneen juróomi soxna yoo xam ñoo gën ci àdduna ci jigéen ñépp. Ñooñu it mënoo wax jigéen ñi mën a roy te génne woo leen. Su noppee nag ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoo nu gën a jige. Yonent bi amoon na 15 soxna. Am na ci ñaar yoo xam ni ay jébbéer lañ woon, danañ ci ñëw. Am na ci ñaar ñoo xam ni jot joteeg ñoom dara. Kon 11 soxna yi ñoo doon gor yi nga xam ni wéet na ak ñoom. Yeneen ñaar yi ñu goreel leen, yeneen ñaar yi dañ koo jox te jotu séq ak ñoom dara mu fase leen. Waaye 15 soxna la amoon. Ki ci jëkk mooy Xadijatu bintu Xuwaylid. Kooku yonent bi moom la jëkk jël ci soxna. Bi mu ko jëlee yoraatul keneen ba ni mu faatoo mu door a jël keneen. Kooku la yonent bi saa sam jël ci jamono yi mu koy jël, booba kenn yónniwu ko. Mu am ak moom 7 at. Ginnaaw 7 at ya ñu door a yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ban ko yónnee mu nekkaat ak moom 7 at, muy 14. Xadijatu bintu Xuwaylid faatu. Dina ñëw ci moom ndax dafa bokk ci juróomi jigéen ñi gën ci àdduna. Ñaareel soxnaam mooy Samatu bintu Abdu Shams al Amiriya. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko jëlee ci Makkatal Mukarrama, waaye moom mu ngi faatoo ci Madinatu Munawwara. Ñetteel soxna ba mooy Aïchatu bintu Abi Bakrin radiyallahu anhu, sadiqatun wa bintu sadiqi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa habibatuhu bintu habibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Dafa bokk ci juróomi soxna yi gën ci àdduna ci jigéen ñi, danañ ci ñëw. Waaye moom rek la yonent mos a jël mu nekk ab xeeg di jànq. Waaye beneen soxna bu muy jël nekkul ab jànq, moom rek moom la mos yonent bi saa mos, ndax bi ñu koy jox 6 at la am bi ñu koy may. Bi muy dem kër 9 at la am, nee ca gone yi lañ ko fekk muy fo. Waaye yonent bi ñu ngi ko mayee ci Makka, waaye ñu ngi ko joxe ca Madinatu Munawwara, loolu dañ ci ñëw. Kooku mooy ñetteelu soxna. Ñeenteelu soxna mooy Xafsatu bintu Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu al-Qurayshiya. Kooku moom rek la yonent bi saa sa musa jël ci soxna fase ko. Seydina Jibril ñëw ci moom ni ko jëlaat ko, kii jaam ko tub Yàlla, ke jaam day julli guddi te jaam ko tub Yàlla day woor, kenn du ko fase. Moo tax daan bàkkoo ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen man rek maay soxna si mos a wàcc Yàlla joxe ndigal ñu jëlaat la. Jaam ko tub Yàlla bu mag la woon. Juróomeel soxna bi mooy Umu Salama bint Abi Umayya. Kooku nag doomam muy Salama moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Juróom benn soxna bi mooy Umu Habiba, des na ko wax Ramlatu bint Abi Sufyaan wa Hind bintu Utba. Kooku doomu Abu Sufyaan la woon, muy Ramlatu ak Hind. Hind seen histoire defe naa ba may wax Badar waxoon naa ci ñoom seen mbir, waaye fan mujj doona mujj tuub. Ka ca topp juróom-ñaare soxna mooy Zeynab bintu Jahs bintu Umayma bintu Abdul Muttalib. Kooku doomi bàjjenu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon. Amoon na nag xisa bu gudd bu am ci mbiram, ndax Yonent bi Zeynabu mi ki ko jëkkoon a jox mooy Zeyd ibnu Xaarisa. Te Zeyd ibnu Xaarisa ab jaam la woon boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xadijatu moo ko joxoon, ndax Xadijatu dafa dem ci benn doomi bàjjanam muy Hakim, mu amoon ay xale yu doon jaay, mu jëndoon leen ca marché ba, ñëw ñoom ci kër gi tombeek Xadijatu doon ko seeti. Bi mu ñëwee ci moom mu ni ko yow day sagam ñëw nga seet si ma, léegi am na xale yu ma jëndoon ca marché ba, seetal xale yi nga seet ci kenn nga yóbbu. Mu xool Zeydu am lu mu gis ci moom mu jël ko. Zayd ibn Haarisa bi mu ñëwee ci moom jël ko andi ko, daat koy jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jëndaat ko ci moom, ndax Yonent bi moom daawul nangu ko may. Soo koy jox dara di ko may dara, dara naan lu muy jar. Loolu feeñ na bi muy gàddaay. Bi mu ñëwee wax Abubakar ni ko dañuy dem Madinatu Munawwara, mun ko ñaari gërëm a ngi fi, seeta gu la neex nga jël, nga jël ma jël. Mun ko waaw dinaa ko jël, waaye wax ma lu muy jar. Bi mu ñëwee Madinatu Munawwara soxla kër ak barab jullikaay, ñun ko pàkk bii kenn defatu ci dara, mën nga koo jël. Muy déet, seet leen kaka moomoon ngeen wax ko, ñu wax ko, Abubakar jëndal ko ko. Moo tax Seydou moomu nag moom lañ njëkk a jox Seynab bintu Jahsh mi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wër ci kilifay Màkk yépp nee leen Seydou mi sama doom la. Mu dem ba mat a takk soxna, Yonent bi doxal ko ko, ñu may ko ko. Ban nga ko mayee ñu dem tuuti, sëy ba tàmbalem rëng-rëng, Yàlla ni ko Seynab bi sa soxna lay mujj doon. Loolu xaw koo jaaxal, ndax waroon na fépp ni kii sama doom la. Moo tax sa doomi jiitle ci li ñuy wax doomi jiitle bu wàcc faccoon soxna am nga droit takk ko. Yàlla day jàngale. Léegi nag ñu dem ba ay jamono sëy ba tas, Yàlla ni ko jël ko, ñépp dal ci kaw. Léegi nag moom la surtout Ahsaab di wax lu bari ci ay mbiram, waaye daal kooku mooy juróom-ñaareel soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Zeynabu bintu Jahs bintu Umayma bintu Abdul Muttalib. Nee naa doomi bàjjene Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Juróom-ñetteel mooy Zeynabu bintu Xuzayma, moom la ñu wax umul masakin.
Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jël, waaye yàggul ak moom, 8 weer rek la am ak moom, yonent bi faatu bàyyi ko. Juróom-ñeent soxna bi mooy Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab al-Haruniya. Kooku laa bokk na ci jébbéer yi, ab jébbéer la woon. Ca xare Xaybar dafa am yahud yu ñu jàppoon, mu bokkoon ci. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man torox naa, ndax yonent bi soxna yi mu jël yépp daraay tax mu jël leen. Sallallahu alayhi wasallam ni ko rek loolu dal ci yow, jël naa la soxna. Ba mu ko jëlee soxna daat koy goreel. Kooku mooy Safiyatu. Ka ca topp di fukkee soxna mooy Juwariya bintu Xaaris ibn Abi Dror al Mustaliqiya. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca banni xare ba nga xam ne mooy Bani Mustaliq, ca xare boobee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëloon, ndax moom dafa am mbokkam yu ñu jàppoon ñu bari ci xare bi, loo xam toll na ci 100 mbaa lu 100. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko jàppaalee, sallallahu alayhi wasallam xool ko, Yàlla jox ko ndigal mu jël ko, muy Juwayriya, mu daal di goreel ay goroom lu ma 100, mu goreel leen, ñu goreel leen. Moo tax Aïcha daka daan wax naa yow day jigéen ju am barke nga, ndax yow rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël, am ñu ne jàppoon jaam tax ñu goreel ci yéen 100, da ko daan wax. Fukkeel ba ak benn mooy Maymunatu bintul Xaaris alhilaaliya, kooku mooy fukkeel beeg benn. Fukkeel beeg ñaar mooy Maritu Xibtiya, kooku ba tey ab jébbéer la woon. Kooku buuru Égypte moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku nag am naa yonent benn doom, kooku doom jooje mooy Ibrahima. Mu ngi judd bisu tabaski, maanaam boobu tabaski amut maanaam, waaye guddi gi nga xam ne mooy guddi googee nga xam ne mooy bisu fukkeel ba ci la judd, mu tudde ko yonent Yàlla Ibrahima. Moom juróom yi gën a nuru yonent bi ci la bokk. Juróom yi gën a nuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibrahima mi ci la bokk. Maariyatu Xibtiya moo ko jur, ab jébbéer la woon, buuru Égypte moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ñuy wax Muqawqis, kooku moo ko mayoon yonent bi. Waaye Ibrahima moomu dund amul benn doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy góor bu dund lu mat 2 at amul, ñépp ci ndaw lañ faatu. Wax na ni sax am na bis mu romb yonent bi rek nii, yonent bi xool ko, xalaat ci xel mi ni kii de su fekkonte ni màgg na ma jëkk koo faatu bàyyee ko fi, koo gis dana mel gis na ma. Yàlla ni ko yow sa xol dara waru ci nekk lu man di nga tàqaloo ko moom. Ci la faatu. Yàlla bu la bëggee da dëgg-dëgg da lay fiire. Moo tax bëgg ku baax dina tax amam natt. Kooku mooy fukkeel beeg benn. Fukkeel beeg ñaar ka ca topp di fukkeel beeg ñett mooy Rayxaanatu bintu Zeyd. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jël bi mu ñëwee Makka, Madinatu Munawwara, ci juróom-benneelu at la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël, waaye mu ngi gaañu moom gannaaw hajjatul wadaa. Fukkeel beeg ñeent mooy Asma bintu Nu'man ibnul Jun min banil Kilab. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon fukki yeeg ñett yi, fukki yeeg ñeent, kooku ñeenteel bi mooy Asma bintu Nu'man. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jël waccaat ko. Lu tax?
Ndax ñaar yi nga xam da leen a fase te jot su seq ak ñoom dara mooy ñaar ñi ci mujj. Kenn ki mooy Asmaaw mii ma la wax, bintu Nu'man ibnu Jun min bani Kilab. Moom soxna yi nga xam ni ñooy soxna yonent bi ñoo ko kuu, ñoo ko nax. Loolu it jigéen ñiy sëy nañ ci bàyyi xel, parce que yenn saa yi nga ñëw sëy ci kër fekk fa wujju, mu seet li sa borom kër bañ, yoo xam nga ko yëf yi ni mu demee, ndax da ngay door a ñëw, mun la moom la gën a bëgg. Soo ko defee rek moom it mën na man di ngeen am problème. Loolu nag moo ko dal, ndax dañ ko ni bu ñëwee, bu duggee sa néeg rek ne la a'uuzu billaahi, ndax moom waxal loolu, moom xamul lu xew. Salaasam dugg si rek mu ne a'uuzu billaahi, yonent bi ne ko wàcc naa la, ku làqu ci Yàlla man mënatuma koo laal, sama yoon nekkatu ci moom, bàyyi naa ko Yàlla. Kooku loo tax ñu fase ko. Gis nga kon moo tax borom xekkam ba mufassiroone yi dañoo wax ni al aqilu man wa'asa bi ghayrihi.
Ki am xel dëgg-dëgg mooy ki waaru ci keneen ku dul moom. Maanaam dara xew na nga gis ko, bu dee la war a moytu nga moytu ko. Nit def na am ndam nga bëgg loola def ko. Kon ki nga wala mu def dara lu ne mu mel ni koo jiitle li dox, benn policier ngi taxaw, ngeen dox a dox, kooku jiitu la ba ëgg ci police bi jaar am fu mu jaar, police bi dóor ko mbaj, nooy def? Da ngay teggi. Moo tax mu fassiroon yi dañ koo cax, dañ koo lépp, ñoom dañuy lépp ci alxuraan. Dañ ni gaynde gi dafa ànd ak kundu ak till dem di rëbbi, ne bin rëbbee gaynde gi fàdd kéwél, ne daal di ferankolaayu fële ni kundu séddaleel, kundu xaaj rëbb wi ñetti xaaj, daal ne ko noppi naa, mun ko noo séddalee, mun ko benn def naa ko ñetti xaaj, benn bi yow la, benn bi man, benn bi till. Gaynde gi ni ko fërit bopp bi dali fële, mu ni till séddaleel, till boole saam yépp daal di wuf bopp ba ni ko noppi naa, mun ko séddale bi gaaw na de, noo séddalee, mun ko lépp yaay borom, man ngone laa, bopp bi doy na ma. Mun ko iskey ku la jàngal séddale, mun ko bopp kund gi. Nga mooy loolu. Al aqilu man wa'asa bi ghayrihi, loolu la wolof di wax ne ku la jëkk a reer wan law reerin, jeex na. Mooy loolu, bopp kund gi moo ko jàngal séddale, ndax xam na ne bu jaaree fa kund gi jaar, fa kund gi jaar day jaar rek. Moo tax mun ko est-ce que yaa mën a séddale, gis nga. Léegi kooku nag loolu moo ko dal, dafa dugg si rek, yonent bi saa dafa dugg si rek mu wax loolu, yonent bi nekk ku làqu ci yàlla, man jotuwuma, bàyyi naa ko yàlla, daal koy fase. Kooku mooy Asmaa bintu Nu'man ibnul Jun min bani Kilab. Fukkeel beeg juróom mooy Xatalatu bintu Qays. Kooku yonent bi da koo jël waaye jotu séq ak moom dara, ndax da koo jël ba noppi, bi mu ko jëlee yàlla dogal feebar dal ko, feebaru mbas dal ko. Bi xam yonent bi saa xamee dafa feebar mu yeewi ko, ndax feebar bu doon wàll la. Loolu nañ ciy bàyyi xel nag yooyu. Kon lii mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii nag ñooy ñan? Ñooy ummahatul mu'minin. Kenn ku nekk ci ñoom ummul mu'minin la. Ñii ne yàlla wax ni ñoom ñooy jigéeni jullit yépp, ñooy suñu yaay, ñii ñooy suñu yaay. Kooku alxuraan a ko wax. Yàlla suñu boroom wax nag ci ñoom, waaye dinaa ñëw ci beneen xaaj bi nga xam ne moo gën a kawe, te mooy juróomi jigéen ñi gën ci jigéen ñi. Suñu boroom wax leen nag ni leen yéen mu ngeen mën leen a yem ak gaañ yi, yéen soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ni ka mu ni mënu leen a yem ak yeneen jigéen ñi. Kon faaw nag mu wax ak yéen, yàlla moo doon wax ak ñoom. Yàlla ni nee leen, nee la yonent bi, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal sa gaa yooyu, nee leen qul lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna. Loolu dinañ ci ñëw. Am na ñun nga may jigéen léppam awra la, waaye am na foo xam ni am na ko bu toogee moom loolu dootu nekk te awra. Dinañ ci ñëw, alxuraan lim na ko. Jigéen ñi mu leen na ni damm seen ab gis bu ñuy xool xool bu bari di siggi di xool fu ne ñu seen bët dem fa buñ koy def, loolu warees na ko royee ci ñoom. Bi ci topp mooy nañ sàmm seen pëy, te lu am solo la ci jigéen sàmm boppam. Xam nga yàlla bëggul ko bokkaale, ku ko xool ci ñun gis ko. Ana kan mooy am soxna takk ko def ci ay xaalis bari mu sëy si ba céet gi jeex, benn waaye dagg ca lang nga ñëw ni ko saa yi gars yi danoo juum, man mi leen ko mayoon, nga nangu? Ku koy def doo ko def. Na nga xool ni nga fiire sa soxna rek, nu ko raw la yàlla fiire ci nguuram. Ko kay lu ku mu jaaxal xool ko sa bopp rek. Noonu la demee. Amu ci kenn ci ñun ko xam dina tabax kër ba benn waaye dagg ci lang ne ko maamum kër gi mu nangu, du nangu, parce que li nga moomal sa bopp, ah, da nga ci da ngay da nga cay maye rek, wala nga nangu nit ñëw ànd ci ak yow, waaye nag ni ma bëgg ko fuqan sa loxo moom jaral na sa bakkan. Kon yàlla mi sàkk lépp nag du nangu kenn di bokkaale ak moom ci moom ci dara. Kon faaw ñu bàyyi ko moom képp mu ni ci ndum. Moom lay wax nag ni kon na ngeen sàmm seen bopp, Da caa bokk. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Bu ñuy feeñal seen taar lu muy la war a feeñ, parce que jigéen am na loo xam ni Yàlla, xanaa xamoo ni góor a dàq jigéen, góor moo dàq jigéen. Ah, loolu neex naa xam. Góor day jóge ca tool ya, yor yére yi tool yi ñu cëpp ñëw ci kër gi, ñun nga wuyul diw, mu dugg ci néeg bi sumb ko sol ay yére sël mu dem, mën a dem. Bu ko neexee dem ca ndaje mu ñëw ci conférence bi toog, ku ko xool xoolaat ko, bu sël moo rek baax na. Jigéen nag bu doon moom dina sangu, dina toilette, lu ne mu dugg ci taar ba door a dikk. Gis nga loolu fekkat suñu borom la. Góor moo dàq jigéen fuuf, te loolu ko xool da nga koy gis, parce que jigéen ab taaram da koy jëli, su ko jëliwul du ñëw. Lu waral loolu mooy am na nu muy mel noo xam ne bu andiwul taar ba bu ñëwee ñëpp koy xoolaat. Góor nag day sëlmu rek dem yoonam. Loolu neex naa xam. Dama lay wax lu neex xam la. Lu neex xam la. Moo tax yi war a feeñ na feeñ ci ñoom, waaye yi warut a feeñ ba mu feeñ. Seen musóor yi nañ koy musóoroo. Nee na bu nu feeñal seenu taar ci ñu dul ñam war a feeñ ci ñoom. Ka ca jiitu mooy sa borom kër. Soo toogee ak moom loo man defal. Am na nag ñoo xam ni lépp ci ñoom suñuy dem ngénte la, mbaa ñuy dem céet ga, mbaa ñuy dem ci xew wa rek ca ndaje ma, dañuy defaru ba jekk. Saa yu ñu defaroo rek ñu ngi dem ca ndaje ma. Te buñ toogee seen borom kër nu leen neex mel. Déedéet, bi gën nag mooy mbay sa wewu tànk. Moo tax da ngay yar defaru ci kër gi, bu la sa borom kër gisee di gën a bëgg, kooku dajaa bokk. Naka noonu sa borom kër boobu boo nekk na moom wiit yaa ngi moom awra amatu fa. Xam nga musóor, ñàkk musóoru awra la, waaye boo toogee moom yéen ñaar doo ngeen toog, bu leen nga sànni musóor ga fële, dara nekku ci. Gis nga. Aw abaayihinna, wala seeni baay, seeni baay. Sa baay am na xeeti awra yoo xam ni du awra ci moom. Dafa am awra yu mag yooyu moom ñëpp la, waaye awra yi tey xam nga jigéen yi war a feeñ, lii bokku ci, lii soo toogoon sa baay lii feeñ dara nekku ci. Te loolu, te lii warut a feeñ, ndax lii dafa bokk ci awra yi. Waaye boo toogoon moom mu feeñ dara nekku ci. Soo defaroon ba jekki toog ak moom dara nekku ci, ndax kin lay may nga taaru, wane sab taar ci kanamam, kooku am na yenn awra yoom bu génnoon kenn du na topp dara. Aw abaayi bu'ulatihinna, wala seeni goro, seeni goro yu góor. Kooku it boo toog, ndax kooku, ndax lislaam ni muy jàngalee nag day jàpp ne xanaa nit saay-saayewul nag, saay-saay goo xam nag xelam war naa dem ci soxna su doomam xanaa. Ah, looloo tax Alxuraan waxee noonu de. Waaye bu fekkee ne sax kooku nag safaanab kooku la moom, na nëbbu, na cër yi nëbbu. Waaw, day am de. Mu ni kon aw abnaa'ihinna, wala seen doom yu góor, yéen jigéen ñi. Xam nga jigéen bu toogee doomam ju góor, kooku loxo yeey feeñ ak yooyu nekkul awra ci moom. Kooku bu defaroon ba jekkit dara, su ko neexee feeñal ab taaram foofu. Aw abnaa'i bu'ulatihinna, wala seen doomi boroom kër yi ngeen jurut, seen doomi boroom, sa doomi wujju rek daal, kooku ba tey sa doom la rek. Aw ixwaanihinna, wala seen rakk yu góor wala seen mag yu góor, kooku ba tey ñooy am. Kooku yenn awra yi génn it kenn du ko tudde awra, dara nekku ca. Beneen bi toppi boo defaroon ba jekki toogu moom it dara nekku ca. Aw bani ixwaanihinna, wala seeni doomi seen càmmañ yooyu, sa doomi càmmañ ju góor, ba tey ñoo yem rek. Aw bani axawaatihinna, wala sa rakk ju jigéen wala sa mag ju jigéen, doomam ju góor.
Ñoo yem. Aw nisaa'ihinna, wala yéen seeni soxna, yéen wala seeni soxna. Aw maa malakat aymaanuhunna, maanaam wala ñoom jigéen ñi seeni jébbéer yenu moom, ñooñu it buñ toogee ak ñoom seeni jaam yu góor yooyu ba tey loolu dara mën awra mënu faa nekk. Awi taabiina gayri ulil irbaati min ar-rijaal, wala kunni góor a te du góor. Kunni góor a te du góor nag mooy ab yoom rek. Kooku moom daanaka moom kenn limaale wu ko moom. Awi tifli lazina lam yazharu ala awrati nisa, wala xale boo xam ni mësuuragul, xamul sax luy bànneexub jigéen, kooku ñooy am. Mu ne bu ngeen dox na ngeen dox ndànk, wala yadribna bi arjulihinna, bu nuy tëpp tëppi. Jigéen daa war a yolos yolosi, waaye wartu téppi téppi, yolos yolos lay def. Loolu la wax de. Waaye moo tax ñuy bañ yu bari di yëngu ci yow. Loolu nag xel da ngay mottali, ndax jigéen dafay am wet goo xam ni seytaan dafa bari doole, dafa am fu muy jaar ba ne mooy xabaayu seytaane rek booba la jeex. Nii xamante ne noonu la, noonu ngay def ak fiir, def ci pepp, jël bant bi samp ko nii, wékk ci kubéeru bool bi bu yaatu, takk ci ak buum, dem toog fële, suy pepp nag ci suuf, picc yi ñëw di for, nga jël xëcc buum gi rek mu këpp seen kaw. Noonu nga ko këpptalee ba nax picc yi jàpp leen ca pepp ma. Seytaane noonu lay naxee waay ci jigéen, noonu lay def. Mënees na ko tudde sax meeb. Waaw, meeb ni moo nii def, nga xam dañuy jël aw jën, jël genn woos muy poor, lonk ko ci, sànni ko ci ndox mi. Weneen jën gis jën woo muy daw, mu jàpp ne aw jënu kese la, mu ñëw lekk ko, mool mi xëcc ko jàpp ko ci woos ga. Noonu jën woowee naxe, mool mi naxe jën woowee ci jën woowee, ne noonu la seytaane naxaatee mu ni fiiram ci nit. Moom jigéen mooy ab meebam, ab meebam la. Moo tax kon li warut a feeñ ba mu feeñ. Kon li ngeen def mooy wa tuubu ila jamii ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun. Képp koo xam ni seq naag jigéen lu mu warut a seq ak moom, waxul li ñuy wax njaaloo de bu mag ba, kooku moom da nga koy jëlale. Waaye maanaa jigéen romb la te du sa soxna nga kontaan nga bég ci moom, wala jigéen wax nga kontaan bég ci moom te du sa soxna, bànneex, xeeti bànneex sëy yooyu di am sa digganteeg moom. Yenn saa yi ngeen war téléphone nga koy tooñ ak yooyu yëpp ni gaa yi war a faral def, nga xam ne léegi da ngay ànd ak sa xarit ñëw këram, lëngoo gi ngeen lëngoo soxnaam ak di ko tooñ, di ko dóor, mooy wane ne sa waay, loolu day wane ne waa ji sa xarit la. Déedéet, loolu du xarit de, nan ko bàyyi. Parce que koo xam ni su amee problème ak soxnaam, ku ne mën na caa wax, yow wa ngay xaritam, ba mu xam ne xaritam nga, mel nga nii ak moom, ku ne mën na caa wax, ndaw si du ko nangul, waaye yow boo demee am na cër bu mu la war a jox. Koo xam nag boo digganteem ak soxnaam boo amoon problème yaa ko war a lijjanti, fexeel ba bu mu la yeb. Te loolu ak yebel da cee am, parce que di ko tàpp ak di ko lëng ak di ko tooñ, di ko wan, di ko yooyu yëpp naan wan ni waa ji sama xarit ak nangam nangam, dansé ngay def, parce que yooyu kenn digalu la ko, bàkkaar dong ci jële. Kon yooyu yëpp lu ngeen ci def, tuub leen ko nag, gaaw leen tuub, xam ni du yoon. Léegi kon jigéen ñooñu loolu lan leen war a, la leen jigéen ñi war a roy. Waaye nag Alxuraan ñëw nag, suñu borom wax nu juróomi jigéen ñi nga xam ni dana wax ni juróomi jigéen ñi gën ci jigéen ñi, Maryama moo ci jiitu, Xadijatu bintu Xuwaylid ma waxoon, Aïchatu bintu Abi Bakar. Kon soo jëlee Maryama, jël Aïchatu, jël Fatimatu, mooy doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni kooku nag dina ñëw ci histoire am. Ka ca topp mooy Asiyatu. Juróomi jigéen ñi mooy ñi gën ci jigéen ñi. Léegi nag am na werante kan moo ci jiitu ak ku ci topp. Ñi ne nañu Mariama moo ci gën, ñu ni déet. Ñi ne Xadijatu moo ci gën, ñu ni déet.
Ñi ne Aïchatu moo ci gën, ñu ni déet. Ñi ni Faatumatu moo ci gën. Waaye lu ma mën a xew moom bañ a bokk ci course bi rek, waaye boo xasee bokk ba am nga ndam. Parce que jigéen ñi àdduna yi ni mu baree, ñu tànn ci juróom, ni juróom ñi ñoo ci gën. Léegi sax jaratu lijjanti ñoom juróom kan moo ci topp, kan moo jiitu, kan moo ci topp, jaratu ko. Ndax loola ndam la loo xam ne, waaye nag li Alxuraan wax moom Maryama la génnee. Ndax Alxuraan la tudd aw turam, jigéen yépp ci àdduna moom rek Yàlla tudd aw turam, aw turam direct ci Alxuraan. Kooku benn ngoog. Maryama waajuram bu góor mu ngi tudd Imran, waajuram bu jigéen mu ngi tudd Xannatu bint Faqut. Xannatu am na nag ñuy juwale Maryama mi nga xam waajuram bu jigéen woowu muy Imran, ñu koy juwaleeg Imran mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Muusa. Danoo juum parce que Muusa ak Isa rek seen diggante ñoom ñaar 1000 at dox na ci. Waaye aw tur ci biir bani Israël Imran da caa am doole. Turu Imran dafa yàgg, mu mel ni Moodu ci ñun rek. Moodu, turu Moodu rek ci misaal. Am na koo xam ne maamaatam ba mu faatoo léegi mën na 100 at, Moodu la tuddoon. Am na koo xam doomam Moodu la tudd te mu ngi dund ba léegi. Xoolal ñaari Moodu lépp aw tur la rek. Aw tur moom maanaam tënkul fenn. Day tur woo xam ne dina mage tur wi 100 000 at te wenn tur wi lay doon. Noonu la Imran yi mel. Waaye Imran mii waajuru yonent Yàlla Muusa bokkul ak Imran mi nga xam ne moo jur yonent, moo jur soxna Mariama. Mariama waajuru wu jigéen Xanatu lu tudd, Xannatu bint Faqut. Xannatu dafa ñaan suñu borom, ñaan ko ngir Yàlla may ka doom ju góor la ñaanoon nag. Su ko mayee mu liggéeyal ci Yàlla. Ni mu ci liggéey Yàlla mooy jox, da koy joxe ci jàngu bi. Su ko joxee ci jàng bi def li ñuy wax waqfun lillah, ni sëñ Murtala Mbàkke defoon kaaram yi rek, ñu ci bind waqfun lillah, jox ak ngir Yàlla, jaamoo ko Yàlla. Yàlla may ka doom ja, waaye defu ko góor muy jigéen. Is qaalat imratu imrana rabbi inni nadartu ma fi batni muharraran. Muharraran mooy lan? Muharraran mooy koo xam ni dafay sellal ak jaamu Yàllaam, sellal ab liggéeyam ci Yàlla. Kooku mooy muharrar. Kooku la ñaanoon, loolu la ñaanoon. Waaye ba loola amee, Yàlla may ko doom ja, mayu ko doom ju góor ja, da koo may doom ju jigéen muy Maryama. Maryama li muy tekki mooy jaamu ko tub Yàlla, loolooy tekki. Bi mu ko fekk na loolu waxtaan na ceeg boroom këram Imran, ni ko sama doom ji ñaan naa ko Yàlla, Yàlla may ma ko, waaye li ma ci nisiroon mooy yóbbu ko ci jàng bi, ñu yaral nu ko ndax mu am xam-xam, am diine, sax ci mbirum Yàlla, ñu liggéeyal ko Yàlla. Imran nangul ko loolu. Loolu dina tekki ni kon jigéen lépp lu mu bëgg ci njabootam na ciy waxtaan ak boroom këram. Loolu aw yoon la. Yàlla dogal moo tax mu ni ba muy wax wax ja, wéyal wax ja rek bàgg ci falama wada'atha qaala rabbi inni wada'tuha unsa, waaye wallahu a'lam bima wada'at, ndax walaysa zakaru kal unsa, wa inni samaytuha Maryama. Daal di ñaan nag Yàlla, wa inni u'uuzu bika wa dhurriyyataha mina shaytaan rajim. Ñaan googu ñaan gu Yàlla nangu la, moo tax ñu koy indi ci booy tàmbali, booy ñaan a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, di ko topp, di ko topp noonu. Léegi mu wax ni man am naa doom dey, ni Yàlla mooy wax de, ni Yàlla am naa doom, may nga ma doom de, am naa doom, waaye jigéen la. Ah, Yàlla gën a xam ni jigéen la di. Waaye gis nga loolu di cee jublu rek wax ni moom la ci jubloo wax mooy dafay bëgg a wax ni man dey góor laa ñaanoon, waaye Yàlla jigéen la ma may. Moo tax gis nga muy feddali wax ci suñu borom naa ko Yàlla man de am naa doom, waaye jigéen la de. Gis nga, waaye Yàlla gën a xam ni jigéen la, ndax Yàlla moo ko may, waaye jigéen la de. Yàlla ni ko waaw, du góor, mayuma la góor, jigéen laa, waaye na nga xam nag góor yemul ak jigéen, góor yemul ak jigéen, lu coow li bari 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 bari. Ah, tubaab yi nga xam ne sax ñoom ñoo ko bëgg a dugal sunu réew yi, yemale góor ñi jigéen ñi, ñoom seen yi ñoom yemaluñu sax góor ak jigéen. Soo demee seen assemblée nationale, góor ñaa ëpp. Soo demee seen état, góor ñaay ëpp. Soo demee seen i fonction, góor ñaay ëpp. Kon ñoom ñi ngi ko bëgg a dugal suñu bopp sax, ñoom yemaluñu góor ak jigéen. Soo leen lim ci réewi tubaab yi, réew yi nga xam ne jigéen leen jiite, Soo doon lim say baaraam du mat. Ak yeneen ak yeneen ñu bëgg ko def suñu bopp nag ñu góor ak jigéen a yam. Te ni danoo juum. Yàlla nee na ba keroog àdduna tukki wala zakaru kal unsa. Góor moom du yem ak jigéen mukk. Gis nga, xam nga mënoon na ni jigéen du yem ak góor, waaye dañu góor la wax du yem ak jigéen mukk. Responsabilité ba rek la andi. Góor nga ne ko ah, mun la du yem ak jigéen mukk. Mun noo yem. Léegi nag Yàlla ni ko, mu ne nag Mariama ni ko, Xanatu wax Yàlla ni ko, ci ilham lay waxee la suñu borom di nettalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko nag tudde naa ko Mariama, ndax Yàlla da koy nett yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni tudde naa ko Mariama, waaye daal di ñaan nag Yàlla ni wa inniya naka man Xannatu u'iizuha maa ngi musul Mariama bika ci yow Yàlla wa zurriyata ak doomam ja. Zurriya day firi sët, day firi doom. Lu tax fii firiwul sët mooy lan? Mooy ku ne xam ne Mariama amul doom, kon Xannatu amul sët. Loolu lay tekki, parce que Mariama bu amoon doom, maanaam am na doom muy benn, waaye maanaam Isa laa jub, Isa amul doom. Kon maanaam Mariama mi nga xam ne moom la musul ci doomam, kon léegi maanaam Isa bu amoon doom kon ab sëtam lay doon, mais Mariama amul doom. Isa la am, Isa amul doom, muy Mariama, muy Isa, muy fu yem sa, waaye Isa amul doom. Kon léegi kon Xannatu musul Yàlla suñu borom, Yàlla musal doomam ji ak doomam ja muy am, muy kan? Muy Mari, muy ki nga xam ne mooy Isa. Parce que Mariama amul sët moo tax. Bu fekkoon ne amul sët mu ni wa zuriyata ak sëtam ba, waaye na nga musal sama doom jigéen ji ak doomam ja, waaye néewul na nga musal sama doom jigéen ji ak sëtam ba, parce que bu doon sët ba kon Isa bu amoon doom kon su boobaa léegi day nekk ab sëtëb Mariama, ndax Isa amul doom. Comme amul doom léegi moom kon léegi nang ma musal sama doom ji ak doomam ja, waaye bu noonu na nga musal sama doom ji ak sëtam ba, kon Isa dina am doom. Isa amul doom. Léegi nag mu wax nag ni kon na nga ko musal seytaane. Kon Xannatu ñaan na Yàlla Mariama mucc seytaane, ñaan na Yàlla it doomi Mariama ji mucc seytaane. Kon lan moo ko xam ne Mariama dina am doom? Kon Xannatu Yàlla ilham na ko ba mu ñaane loolu, Yàlla nangu ko ñaan nga, fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin, maanaam nangu gu rafet la ko Yàlla nangoo. Nangu ga mooy lan? Wa anbataha nabatan hasanan, Yàlla saxal na ci moom gàncax gu rafet. Ndekete fii doom ji gàncax fii doom la, maanaam ndekete li Yàlla wala balaw tayyibu yaxruju nabatu bisni rabbihi jam doon wax, maanaam yaay ju baax, doom ju baax, gàncax gu baax, mbay mu baax, ci misaal jiw bu baax, gàncax gu baax. Ndekete gàncax googu da koo tuddee jigéen, maanaam jiw wa da ko tuddee jigéen, gàncax mu tuddee ko doom. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatu bi isni rabbihi. Kon léegi wa anbataha nabatan hasanan. Ndekete misaalum doom day misaal misaalum gàncax, waaye misaalum yaay day misaalum jiwu. Mu ne nag kon bi loolu amee, comme moom ñaanoon na, waxtaanoon seeg borom këram ni ko nag danoo bëgg, damaa bëgg bu nu amee doom jooju ñu jox ko jàngu bi. Léegi nag mu daal di jël nag doom joojee ñëw andi ko ci jàngu bi, muy mihrab ba. Ni leen doom ji day maa ko jur, dégg naa sama borom kër, jox naa leen ko, ngeen yaral ma ko, def ci moom xam-xam, ma liggéeyal ko Yàlla. Loolu mooy am sa doom joxe ko mu tërbiye ji rek ci misaal, mooy li ma la wax sànq ci njàlbéen gi. Ba loolu amee, segam nag kii daa def lu rëy, ñu koy xëccoo, kenn ku nekk ni maa koy yar, xëccoo ba dal. Yonent Yàlla Sakariya ab yonent la. Yàlla ni ko sa gaa yi dañu ngi xëccoo ku yar xale bi, waaye yow dinaa la wax ni la danaa leen nattu ba ma mën a xam, ba na mën a xam kan moo koy yar. Na ku nekk yett xalima dem ca dex ga taxaw, mbooloo mépp kenn par kenn di sànni xalimaam. Ku sànni xalimaam, xalima gi taxaw jonn tëddul, kooku moo koy yar.
Ndax gaa yi doon ñëpp ñëpp ko bëgg a yar. Ñu def loolu, Sakariya wax leen ko, ñu dem, kenn ku ne yett xalima. Bi ñu yettee xalima, ñëw ci dex gi taxaw, ku sànni sa xalima daanu, ku sànni sa xalima daanu, ku sànni sa xalima daanu, bëgg si yonent Yàlla Zakariya. Zakariya jël xalimaam sànni ko, xalima gi taxaw jon. Ñëpp xam ne kon Zakariya mooy yar xale bi. Loolu tax Zakariya, yonent Yàlla Zakariya yar soxna Mariama. Bi mu ko yaree, ñëpp bàyyi ko moom nag, mu yar ko bàyyi ko ci mihrab bi. Bi mu ko bàyyee ci mihrab bi, mu nekk fa guddeeg bëccëg di jaamu Yàlla. Moom Mariama na fay jaamu Yàlla, na fay jaamu Yàlla. Waaye Zakariya, li gën a yéeme moom Mariama, saa yoo xamante ne nawet ñot jot na, meññeent mi muy lekk noor la war di ñor, moom mu am ko nawet di ko lekk. Su noor jotee, meññeent mi muy lekk nawet la war di am, moom mu am ko noor. Benn bis nag Sakariya bett ko muy lekk ay meññeent. Mun ko: "Meññeent yi, yow lii ngay lekk foo ko jële? Ndax lii ñun gisuma fu mu ñore, fu mu mën a amee fii." Mu ne ko: "Lii mu ngi jóge ci Yàlla." Mu ne ko: "Ah, comme ci Yàlla jóge nag, Yàlla mi la bàyyi nga nekk fii génnoo, ñun ñiy génn, meññeent mii nga xam ne yaa ngi koy lekk, ñun ñi génn mënuñu ko am, kon Yàlla moo ko ñaanee doom dina ma ko may." Ci la Sakariya tàllal loxo Yàlla suñu borom, ñaan ko doom. Yàlla may ko doom muy Yaxya. Moom it moom rek la am. Mariama moomu nag, li tax ñu wax nag nii moo ci gën, Yàllaa ko wax: Wa is qaalatil malaayikatu yaa Maryamu inna Allaaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Kooku waxi suñu borom la. Da ko ne yow Mariama, malaaka yi ñoo wax ak moom ni ko sa borom tànn na la, ku set nga talaab, sa borom tànn la ci kaw jigéeni mbindeef yépp. Kon kooku moom ku ko gën moom dootul amati. Kooku Yàllaa ko wax. Yàlla nee na maa tànn Mariama ci kaw jigéeni mbindeef yépp. Moo tax bi Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nettali, dafa àgg moom. Moo tax ba mu ko waxee nag, ba malaaka yi waxee loolu Mariama, yemuñu ca. Dafa am ndigal luñ rotal loo xam ni buñ ko nee yow yaa gën ci jigéeni mbindeef yi, ni ko Yàlla waxee, kon day mel ni kon li tax Yàlla tànn ko ci loolu am na lu tax. Kon nag warutoo noppalu. Yaa Maryamu uqnutii li rabbiki wasjudii warki'i ma'a raaki'iin. Kon amatul noppalu. Moo tax kun ni baax na rek dugg na coono. Maanaa mooy sëñ bi doon wax sànq, képp kun ni baax na rek na xam ne kooku dugg na coono. Boo romboon ñaari nit, ñaar ñe kenn ka di yow, yow mi ni wax ne baax nga, ñuy def lu wër te def, kooka keneen kenn du ko tudd, yow rek la ñuy tudd. Kon buñ la nee baax na, yaa war a gën a moytu, yaa war a gën a jëf, yaa war a gën a tegu ci yoon. Moo tax ñu ne comme Yàlla tànn na la ci kaw mbindeef yi, amatul noppalu. Léegi nag yow Mariama, na nga jaamu Yàlla mokk, su jootul sa borom tey rukkoo. Mariama sax ci loolu. Moo tax Yàlla ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko ni lii ba muy xew fekk woo ko. Zalika min anbaa'il ghaybi nuuhi ilayka wa ma kunta ladayhim is yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladayhim is yaxtasimuuna. Yàlla ni ko lii fekk woo ko, maa la ko nettali, ndax am na lu yàgg ba jàll te fekk woo ko, ma nettali la ko, ma la ko nettali woon doo ko xam. Ni ko ba gaa yi yett ay xërëm di ko sànni ca ndox ma, fekk woo ko, maa la ko nettali. Te noonu ba nañuy seet kan moo yar Mariama, di yett ay xalima di ko sànni ca ndox ma, ku xalimaam taxaw ñu xam ne yaa koy yar, maa la ko nettali, waaye yow fekk woo ko. Kon Mariama nekk ci loolu, ñu dox tuuti, mu ne ci jaamu Yàlla googu, ne ci jaamu Yàlla googu, nekk ci jaamu Yàlla googu, ba am benn bis mu dem ca wana wa di laal ndox. Seydina Jibril sopp ku nit, parce que Jibril moom saa yoo déggee ñu ni ñëw na ci àdduna rek, wax na ak yonent bi nangam rek, xamal nit lay doon. Kooku moom nañ ci bàyyi xel. Moo tax man la malaaka yépp moom lañ ci tudde doom. Jibril, nit ku tudd Jibril gis ngeen ko ba tàyyi, waaye mosu leen dégg mukk nit ku tudd Mikaayil wala Israël wala Asraayil. Nit Jibril daan nekk nit, waaye du Jibril may borom laaf ya nga xam ni moo yor
600 laafiya, kooku xëjul fii. Waaye Jibril buy ñëw ci yonent bi nit lay doon. Moo tax foo déggee ñu ne Jibril nangam ci suuf rek, xamal nit, jëmmi nit lay doon. Jibril sopp ku nit. Bi mu ñëwee dugg ci wane wi, Mariama ba dem toq ci moom, mu séen ko. Mariama daan ni Yàlla, maa ngi, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow bu fekkee ne yaay taqiyu. Inni a'uuzu bi rahmaani in kunta taqiyan. Taqiyu googu nekkul ku ragal Yàlla, dafa am waa ku doon wax taqiyu ci seen jamono, daan siif ay jigéen. Moo tax mu ni maa ngi musu Yàlla ci yow, yow moo fekkee yaay taqiyu, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Jibril ëf ëf ko, wax nañ ca poqtaan ma la ko ëf, mu jàll. Ndekete moo nar a nekk yonent Yàlla Isaa. 3 waxtu ci la ko ëmb, mu juddu tari, wax ñu dégg. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. 3 waxtu ci leen sàkk Isaa, ci la juddu, ci 3 waxtu yi ci leen ko sàkk, mu juddu, wax ñu dégg. Yàlla mën na lu ne. Moo tax kuy natt mbiram ci ay xalaat da ngay juum. Xam nga li aarif yi doon nettali, maanaam aarif boobu nga xam ne bu musaan di soññee julli, daf daan wax naan waajaleen waxtu wi, ndax Yàlla bu ko neexee jaar la gëléem ci bën bënu puso. Benn bis nag benn taalibeem di jàpp, mu ne waajaleen waxtu wi, Yàlla bu ko neexee jaar la gëléem ci bën bënu puso. Loolu jaaxal ko, gëléem ni mu réyee ak puso ni mu see, loolu daal mu mën a nekk jaaxal na ko. Ndekete mu ngi jàpp, tiim na pax mi di jàpp, mu mel dañ koo ko ba max rek mu dem. Dem juróom-ñaare bi suuf, judduwaat fa, nekkaat fa jigéen, sëy fa, am fay doom, génnaat nekkaat ci fi mu taxawoon di nekkoon di jàpp te waxtu julleegunu waxtu wi. Mu ne waajaleen waxtu wi, Yàlla bu ko neexee jaar gën bën bën puso, mun ko mën na lool. Maanaam Yàlla xudra lay defee, maanaam dul defee ay dajale ay njumtuwaay ak nangam, te amul temps it. Benn minute mën naa nekk 100 000, 100 000 at ci moom. Benn minute laa wax, mën naa nekk 100 000 at ci moom. Xam nga Yàlla noonu la mel. Bu fekkente ni léegi bu ko neexee jaar la gëlëm ci bërëm puso, loolu bu la jaaxalee da ngaa xamul dara. Mais Yàlla bu ko neexee day def gëléem mu doy ni puso, mën na ko def def puso mu doy ni gëléem, du dafa mën a jaar. Xam nga mën na ko. Loolu kay bu la jaax da ngaa xamul dara, parce que ki sàkk nit mu juddu te amul baay, xam ngeen loolu kenn mës a gis lu mel noonu. Moo tax nasaraan yi Najraan yi jóge woon Najraan ñëw di discuter ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu diineem ji ak mbirum tawxiid ak sunu borom. Yonent bi dalal leen ca jàkkaam ji ca Madinatu Munawwara, surtout Aali Imran bii may wax, lii may wax te mu nekk ci la dala ca bopp saar wa ba ci 80 aaya yépp ci discuter boobu la nekkoon, ci la nekkoon mook ñoog nasaraan yooyu, mook Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na fu ñu ko waxee ni ko yonent Yàlla mun ko Isaa Yàlla la. Yonent bi ni leen lu tax ngeen ni Yàlla la? Mu ni maam kooku amul baay, muy benn. Kon Yàlla mooy baayam. Dégg ngeen ñoom loolu wax, ndax Mariama soxna si Yàlla la. Yonent bi ne bu fekkee ne amul baay gi moo tax ngeen ni Yàlla la, am na ku gën a yéeme. Ñu ne ko kan la? Mu ne Aadama. Xam nga Isaa moom baay la amul, waaye am na yaay. Isaa, Aadama amul baay amul yaay, loolu gën a yéeme. Xam nga Aadama amul baay amul yaay, te kii sax lu bon bon am na yaay, te yaay sax mooy jur moom. Gis nga Yonent bi bu dee loolu la kay, kon Aadama gën a yéeme, parce que Aadama amul ndey amul baay moom. Gis nga loo xalaat ba yéeme ko rek, Yàlla am na lu mu def lu gën a yéeme loolu, boo xamee boo xamut. Mariama moomu nag moo jur Isaa mi. Kii nag mooy jigéen ji nga xam ni kenn melul ni moom. Mariama daf daan jaamu Yàlla gu dëkkoon ci moom. Jaam ko tub Yàlla bu wér la woon, ak sellam tax na Yàlla may ko doom te sëyut. Kon kooku jigéen ju baax la. Waaye nag lees koy royee mooy lan? Yàlla wax na ko, Da ko ne na nga jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla la nekkoon. Foofu nag la nga ciy seetee mooy ndekete jigéen mën naa nekk ku baax te du am borom kër. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Jigéen mën naa am ndam lu rëy ëllëg digganteem borom te du am borom kër. Jigéen su ko neexee maanaam bañ a am borom kër. Su fekkee mën naa muñ te loolu du ko wàññi dara, su amul borom këram dara nekku ci. Yenn saa yi jigéen borom këram faatu, ñu ne ko faaw nga borom kër, da koy neex rek nag, du force de. Léegi xoola Mariama mii nga xam ne bokk na ci jigéen ñi, juróomi jigéen ñi gën ci àdduna. Kon lu ko may du digganteem ak borom këram de, ndax mosu koo am. Kon digganteem ak suñu borom rek la. Kon mooy li ñu doon wax, su fekkee da ngaa toog gis jigéen ni man kii kat soxna laa ko bëgg a def, ñu ni waaw, nga waxtaan ba gindikoo ñu may la ko. Kon looy def du ci defati. Léegi àndala moom ngir Yàlla, moom jaamu Yàlla da koy war, war la, ngeen bokk di jaamu Yàlla. Lépp loo koy digal na Yàlla tax, na nekk lu Yàlla digle, loo koy tere na nekk lu Yàlla tere. Waaye amutoo sañ-sañu di ko digal lu la neex te neexul Yàlla, amutoo sañ-sañu di ko tere lu la naqare te neexul te naqariwul Yàlla. Loolu nu mu koy déggee, parce que Mariama mii benn jigéen gënu ko ci àdduna te mustam borom kër. Loolu mu ngoog. Jigéen nag ba ko Yàlla nattoo mu am borom kër, kon daa amaat beneen sas, parce que jaamu ko Yàlla moom borom këram ci la ko fekk, da ko war faw. Bu fekkee ne am na beneen borom kër nag, léegi nag am na beneen liggéey bu dox diggante ak borom këram. Moo tax kon foofu nag ñaari dafa daje foofu. Waaye Mariama mi moom liggéeyub kër moom xamu ko, ndax mustam borom kër. Te xam nañ sax ku xam histoire Isa xam na ne Isa moo njëkk a dem Mariama. Isa 33 la dund, Mariama 55 la dund. Isa dem na, Mariama door a dem. Isa bi muy dem fi la ko bàyyi, fi la bàyyi yaayam. Te nekk na ba jógee musta am borom kër ba ni mu faatoo. Te moo ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi ci la bokk. Moo tax kenn du ci forcer kenn. Sa borom kër faatu na, faaw nga borom kër nangam nangam, boo fa boo bu dee loolu boo kiyee bu faatoo ak lan koy may door koo julee. Dañuy wax rek mus ngeen mus ta gis ku naan may nañ ko gi nañ ko julee, mus tam ci àdduna. Diine da nga koy jàng xam ko, ñu dox dem du bàyyi aada yi. Jigéen boo ko neexee bañ am borom kër dara du ko ci fekk, bu fekkente ne moom mën naa sàmm boppam te du mooy Yàlla, te am ak am borom ñàkk ki du ko wàññi dara, kenn forcé wu ko, kenn forcé wu ko, da ngay neex rek nag. Li nekk firndeel na ko, Mariama mi doo gis ku ne ci kawam gën ko te mus tam borom kër. Loolu misaal maa ngoog, Alxuraan nga ko wax, loolu leer na. Waaye nag cere ju neex ci la diw dàqe, cere ju neex cere diw dàqe. Su fekkee ne yaa ngi jaamu Yàlla, am borom kër, di ko def, di ko defal la war sa digganteeg moom, am moom ak njaboot, ah, day gën a neex rek, day gën a neex rek. Ki ca topp mooy Xadijatu bintu Xuwaylid mi ma waxoon sànq, ku am histoire ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku baax, ko mun moroom. Moo tax bi ñuy werante sax ci moom ak Faatimatu ku gën doomam, am na ñu werante ci loolu, waaye li tax werante waam sax dina ñëw, waaye loolu jar du ko jar, parce que daanaka nee naa la àdduna ni mu yaatoo, jigéen ñi leen bare, Yàlla tànn ci juróom ni ñi ñoo gën, kon kii jiitu kaa jiitu moom amatu solo. Xadijatu dafa nekk Makkatal Mukarrama di Quraysiya, koo yax li ñuy wax nit jigéen ju bokk ci yax bu baax, Yàlla may ko daraja ju wér, di kilifa ci Makkatal Mukarrama, am alal, bokkoon na ci ñëppoon alal ci Makka. Mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xemmem ko ci jikkoo akuk baax akuk sell, te boobu xamul sax mooy kan. Mu jaar aw yoon. Moo tax jigéen ku mu bëgg ci yow buntu nga takk ko, mën naa buntu ba mën na koo am. Góor kay moom mooy bëgg jigéen di yónnee mu ko daan nee ko na nekk ba sangam nangam nangam yooyu yëpp. Waaye góor jigéen moom képp ku mu bëgg moom ba am na nu mu koy lijjantee pour nga rëcc, problème lay doon ngir nga rëcc.
Du def direct ci yow, day fexe ba collaborer ak say waajur, di leen fóotal. Yenn saa yi mu ñëw di root, yenn saa yi mu ñëw buub kër gi. Bu dee jeg moom di ko jox xaalis, foofu la koy jaar ba yaay ji ni xale bii de xam naa ko takk di nga am soxna. Gis nga, jàpp na la bu yàgg. Xam nga bu jaaree ci yaay ji, sëñ jël sëñ Lamin ñëw di buub kër gi di ko fóotal. Yenn saa yi yaa diw, ah boo amee yére yu tilim nga jox, damay fóot, ma fóotalal la, mu jox ko. Bu dee yegg moom jox ko xaalis, mère bi lu muy wax, xale bii ko takk di nga am soxna. Ah, jàpp na la, jàpp na la bu yàgg. Bu ne bu xamee ni bu bis bu yaay ji xamee ni moom doom, moom sa doom ji góor, ndaw si xale bi da koo bëgg rek, jeex na, day am. Léegi mu jaare ko ci Maysarata di woon ab jaam, mu jox ko marchandise moom sallallahu alayhi wa sallam, ni ko àndal ma ak moom, man jël naa ko mu may jaayal, waaye boole naa la ak moom, day ma seetlu yoon wi, loo seetlu ci moom boo ñëwee nag ma wax. Maysara dem ba ñëw, Xadijatu woo ko. Yonent bi am na ñu ko jiitu woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee fekk leen fa, jaral na ba bàyyi fa ñenn ña ci barkeem, waaye loola moo ci gën a tuut. Bi mu Maysara ñëwee, Xadijatu woo ko ni ko loo gis? Mu ni ko man dey am na yu yéeme lu ma gis ci moom. Mun ko ban ak ban? Mun ko sunu doxee ba naaj wu tàng, am na niir wu ñuy tiim. Niir woowu nag du saa su ne lay ñëw ci yonent bi. Bu fekkee dafa niis, niir wa du ñëw, day dem. Su ñëwee taatu garab, niir wa day dem. Bu nee ci ker day dem, waaye ci tàngoor lay génn. Nee na mu ni ko loolu gis naa ko ci moom. Wala ñu dox ba mu yàgg, ma dégg mu ni man dey ni ko Maysara, bu ñu demee ba ci garab gëlañ noppalu, nee na fi ñu taxaw dañuy jeg garab gi sànni keram, ker gi fekk sunu. Loolu gis naa ko ci moom. Te ban demee ñen fa fekkoon ñëpp daa jaay fa saasa waññi ko waat. Xadija nag lam doon njortu gis na ko kon, ndax nekk naa moom ci dëkk bi, maga nekk 15, kon ci kanam la gane jamono, xam na gone yi nekk ci dëkk bi. Kon bu ko gisee gis ni wuute na ak ñoom, kon am na lu mu doon xemmeem, te la mu doon xemmeem dëgg la. Muy na ko dox. Léegi nag comme moom mag la, te sallallahu alayhi wasallam moom maga nekk 15, kon bu doon léegi mën na koo jur, mën naa loolu lay tekki. Léegi nag mu ni naa yónni Maysara ci moom. Ba mu yónnee Maysara wax ko, yonent bi ne ko waaw, dégg naa ko, waaye wax jo ba muy dem noonu laa ko toppee, waxoon naa la ko. Mu yónnee waat di ko topp ba mu yàgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci waajuram bu góor wax ko. Boo fekk na mu faatu, waaye waajuram bu góor yi fi nekk mooy Abu Talib. Ba mu ko waxee mu ni ko bàyyil, waaye loola nekk na am riir sax ci biir Makkatal Mukarrama, parce que ne yéefar yi dañoo wax ni ma dëgg dëgg Xadijatu moom bëtam moo tuuti, kii nga xam ne amul dara, ab jirim la, moom ni ma amee alal amul dara luy def ci Makka te kenn du ko tudd, muy yóotu xale bii nga xam ne moo ko mag ba noppi nangam nangam. Ndekete woo moom lam doon gis, gisul woon yonent Muhammad, moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la gis ci doxalin, maanaa baax ka la gis. Ba loola amee mu jël ko, mu am ak moom juróom benn doom. Juróom benn doom la am ak moom. Am na ak moom Zeynabu, Roqayatu, Ummu Kalsum, Fatimatu mooy am caatam. Am na ak moom Abdoulaye ak Xaasim. Juróom benn yi la am ak moom. Maaritu Xibtiye moo jur Ibrahima ma la waxoon. Léegi si nekk na ak moom juróom benn, juróom ñaari at, Yàlla di door a yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te na ngeen xam nag Xadijatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko jëlee jëlaatu beneen jigéen ba ni mu faatoo, ci la yonent door a jëlaat keneen, waaye amul kenn ku mu nekkaloon woon ci kër ga. Bi ko Yàlla yónnee, danaan toog ba mu yàgg moom sallallahu alayhi wasallam wax Xadijatu ni ko wutal ma yóbbal, damay dem ci àll ba wéet fa. Te boobu Yàlla yónnee gu ko de. Mu wutal ko ab yóbbal jox ko, yonent bi dem ci xaaru Xiraa di fa nekk ay fan. Te xaaru Xiraa ku dem Màkka dem fa di nga xam doj bu naqar yéegi la, ndax guddaay bi mën na 1 kilomètre, 1 kilomètre mën na ko ci kaw. Waaye fi yonent daan nekk nag nekkul ca njobaxtal la, ci biir doj wi la nekk.
As kostal la goo xam ni dafa xaw a def am ngaari ni yaatu, nga xam ne mën nga cee dugg, nit mën na fee dugg julli fi ñaar wala ñett wala ñeent sax ñu, ndax ñun dem nañ fa. Waaye doju jëmmi dojoo ci kaw dañ ko mujj ay escalier yoo xam ci ngay yéeg pour yéeg ci kaw doj wa, mën na 1 kilomètre, soriwul Màkka noonu. Léegi sax daanaka mën na wax Màkka nga koy mu ngi bëgg a dugg ci biir Màkka, ndax ñun ban fay dem ab sàncee ay sàncee fa nekkoon. Waaye mu ne yonent bu fa nekkee ba yóbbal bi jeex mu ñëwaat ba Seydina Jibril fekk fa wax lam ko wax ba mu ñëwaat, yonent bi tàmbalee lox, ñàkk nekk nit, xamut mënoo too ko xàmmee. Xadija ci boppam moo def liggéey bu rëy ci moom, di ko toppatoo, di ko toppatoo ba dalal ko, dem ci Waraxatu Nawfal wax ak moom. Mu ne ko nu mu demee, mu wax ko, mu ne ko boo demee buy loxoti na nga dindi sa musóor xool, su fekkee ne dal na nga musóoruwaat, su fekkee ne mu ngi loxaat nga ñëwaat. Mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lox, mu ñëw musóoruwaat, mu dindi musóor gi, sallallahu alayhi wasallam dal. Ab diir mu musóoruwaat, mu tàmbalee di loxaat, mu ñëw wax, mun ko kooku karan feeñ yonent Yàlla Ibrahima moo ko feeñu. Kooku mooy yonent bi Yàlla doon wax, mooy yonent xeet bi nga xëy mooy mujj ci àdduna, moom ci arab yi moom la. Bul fàtte nag ni maanaa yonent yi nekk arab juróom lañu, bu ko fàttee. Ka ci jëkk mooy yonent Yàlla Huud, ka ca topp mooy yonent Yàlla Saalix, ka ca topp mooy yonent Yàlla Shuaybu, ka ca topp mooy Ismaayila. Dëgg la, juddoowul ci arab, waaye ngir Jurhum ci la dégg arab, ndax Yàlla ci la war a génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk maamam. Loolu histoire bu gudd la ca Haajara ca Makka diggante mag moom. Waaye yonent bi ci mujj mooy sallallahu alayhi wasallam, muy arab, te Ismaayila moom mooy maamam boo toppee ak càll arabam. Léegi nag kon mooy yonent bi mu mujj ci yonent yi, mooy yonent bi nga xam ni moom la Yàlla génne ci arab yi, muy bu mujj. Donte yonenti arab amoon na, waaye yooyu dañoo yàgg, ndax ay Huud yonent yenn yonent ñoo ko mag, ci yonent yàgg yi la, ay sa Huud, ay Saalix, ñu yónni yoon ca Laxaaf, Laxaaf fa leen yónni woon ci atraafu Shaam, ci Xijaas, ci atraafu Shaam, ci Xijaas foofu leen yónni woon. Sorewul ak maanaam Màkka noonu ci diiwaan boobu, boo gisee sax diggante Shaam ak Màkka foofu leen yónni woon. Shaam mooy Syrie ak li ko wër. Léegi diggante mag Màkka foofu la leen yónni woon, ci yonent yu njëkk yi leen woon, ndax boo jëlee yonent Yàlla Adama bu jàllee, yonent Yàlla Noox jàll, yonent Yàlla Idrissa jàll, yonent Yàlla Noox jàll, Huud moo ci topp. Kooku ci yonent yu njëkk yi la, muy arab. Saalix moo ci toppaat di arab ca la xaaf ba tey ci Xijaas rek, diggante Shaam ak Xijaas la ñu yónni woon, diggante Makka ak Xijaas, kii Shaam. Léegi yonent Yàlla Shuaybu moom ci yonent yi nekk ci digg bi la, ndax jamono yonent Yàlla Moussa, xam ngeen ni Moussa demoon na Shuaybu ca Madiyana, moom ci atraaf Shaam lañ ko yónni ba tey, génn wet googu. Ismaïla nekk Makka, fa la dégg arab ci giirug Jurhum. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ki juddoo Makka. Léegi nag moom bi mu ko waxee loolu mu ñëw ca la xam nag kon kii ab yonent la, mu lay tuub nangul ko fasaasa. Gis nga bu fekkoonte ni Xadijatu bintu Xuwaylid góor la woon, moom la ñuy wax mooy ki jëkk a gëm, waaye da di jigéen moo tax dafa am ñett ñu tegaloo: Abubakar Siddiq, Seydina Ali, Xadijatu bintu Xuwaylid. Abubakar moom la ñuy wax moo jëkk a gëm, moom mukallaf la, xaritu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dem na Shaam, benn yahud gis ko ñuy waxtaan, mu ni ko yow am nga benn xarit bu tudd Muhammad? Mu ni ko waaw, xam-xamam moo ko may loolu nag. Mu ni ko kooku day na nga ko jàpp, jàpp nga ko sax naam, waaye na nga ko gën a jàpp, am na mbir mu rëy mu koy dikkee. Ndekete mbir mu rëy moom muy wax fekk na yoon Abubakar bi nekkee Shaam yónni na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril ñëw na ci moom ba yónni ba xamal ko risaala gi. Abubakar ñibbisi, sallallahu alayhi wasallam ni ko am na mbir mu yees mu la wuutu. Mun ko mbir mi nu mu demee? Mu ne ko bis ni ki tey ab yonent la Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu annaka rasulullah. Waaw, bi mu ko waxee loolu Abubakar ni ko waaw, loolu de dëgg la, waaye jox ma aw lay. Sallallahu alayhi wasallam ni ko la la yahud waxoon ca Saam doy na aw lay. Mu doon tuub dugg ci lislaam. Moo tax ñu ne mooy ki jëkk a dugg ci lislaam. Lu waral loolu mooy da demu kàllaf.
Waaye Seydina Aliou, yonent bee ko yar. Bi lislaam di ñëw ay 6, 7 at lay am, du mag, mu dugg ci lislaam, moo tax gone la. Xadijatu mooy ki jëkk gëm, ndax moo jëkk xam ni moom yonent bi dañ koo yónni, mooy ki jëkk xam gëm. Waaye li tax ñuy Aboubacar, li ko waral mooy Aboubacar mu kàllaf la di góor, waaye Xadija bu doon góor moom la nga xam mooy ki jëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo jëkk a xam ni Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki jëkk a xam. Loola juróom-ñaari at yi la. Bi juróom-ñaari at yonent Yàlla yónni ko, mook yonent bi amaat juróom-ñaari at, muy 14 at, Xadija door faatu. Bi mu faatoo, ñu ngi ko denc ci Xajuun. Xajuun ci Màkka la nekk. Boo demee Xajuun, am na benn pont bu ko tiim léegi, ab tali la, benn pont la ba oto yi dañ fay jaar, armée la nekk ci suuf. Mook nax la sorente wunu. Nax la mooy fi jinne yi feeñoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi woo leen ñu tuub. Foofu mooy nax la. Foofu lañ def jàkke ji nga xam ne moom la ñuy wax masjidu jinni. Am na jeneen jàkke joo xam ne moom ngay jëkk a jotaat. Jàkke jooju moom lañuy tuddee masjidu sajara. Jàkke jooju li tax ñu tuddee masjidu sajara mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam am benn bis mu jaar fa, ba pàkk la, tabaxu ko, saaba yi tabaxu ko, waaye yooyu ñu ëpp ci ñoom ginnaaw bi lañ ko tabax, tudde ko histoire ba amoon. Mooy fa ko jinne yi feeñe woon, ñu def fa jàkka, tudde ko histoire ba masjidu jinne. Fa nga xam ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajoon yéefar ba, ñu daje ñoom ñaar, yéefar bi ni ko: "Kii du Muhammad?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah, tey de moom bëgg bëre bañ bëre." Mun ko: "Teg maa bàyyi ma dem." Mun ma faaw, mun ko: "Faaw ñu bëree." Yonent bi ne ko: "Bisimilah." Ñu songo ñoom ñaar, yonent bi yëkkati ko dóor ko ci suuf. Mun ko: "Nan bërewaat." Ñu bërewaatoo, yonent bi yokk yëkkatiwaat dóoraat ci suuf. Mun ko: "Bàyyi ma ma dem." Mun ko: "Nan bërewaat." Xam nga yonent bi danaan njool ak a gàtt. Loolu xam histoire am xam nga ko, sëñ baa ngi koy junj ci Jazbul Xuloob. Yonent bu àndeek ñu njool day njool ba gën leen a njool, bu àndeek ñu gàtt day wàññi njoolaay bi ba gën leen a njool, waaye du njool ba njoolaay, ndax am njool dëgg-dëgg koo xam ne mën nañ 2 mètre yu manqué, bu àndeek ay ndaama day ñaaw, te yonent bi du ñaaw. Day wàcce, day wàccaat ba xaw leen a tiim yem foofu. Bu ànd ak ñu digg dóomu day xaw a ni su feet ba xaw leen a tiim. Noonu la daan mel, daan yéeg ak a wàcc. Moom rek la moo meloon noonu. Bu ànd ak ñu ñuul day wàññi xeesaay ba, ba ñuul ni ñoom, gën leen a ñuul, gën leen a rafet ci ñuulaay ba. Bu ànd ak ñu xees da leen di gën a xees, gën leen a rafet. Noonu la couleur bi doon soppi ko. Nu couleur bi doon soppi ko, noonu la gàttaay bi ak njoolaay bi doon soppi ko. Léegi nag yoonu mujj bi nag, yonent bi nekk yenu ko, yokk njoolaay ba. Xam nga njool borom 2 mètre bu la yenoon ba ci kaw, bu la dóoree suuf day gën a metti. Sëñ Fallou Mbacke nee na ab jël ba gën a kay moo gën a metti. Waaye bu ñetteel ba moom, ba mu koy yëkkatee, yonent bi daa yokk njoolaay ga ne ca kaw. Ba mu koy ne diri ci suuf, ni ko: "Loo wax?" Mu ni ko: "Xam naa ne sax yaa ma man, waaye bu ëllëgee bu ndajee ba ma ko waxee ma ni daanuma woon, ndax fii kenn fekk ko garab gi." Ni ko: "Maa ko fekk, maa koy nettali." Moo tax garab googu ñu def fa jàkk ja, tudde ko masjidu sajara. Soo ko nee war rek ci nga ci nax la. Nax la googu foofu lañ def masjidu jinn. Foofu la ko jinne yi fekkoon. Juróom-ñaari kuy jinne yi nga xam ne yaa ngi ko leen dégg, te juróom-ñaari kuy jinne yooyu, Abdullah ibn Mas'ud bi nga xam ne mu ngi Madinatu Munawwara, am na bis muy doxantu ba mu yàgg mu jub Madina, seen benn jaan bu mag weex tàll di larxet, mu si ba agsi ci moom, daal di koy rey, gas ba mu xóot, mu suul ko. Mu dégg lu ko haatif ci kaw, ni ko: "Abdullah ibn Mas'ud." Mu wuyu ko, mu ni ko: "Yow xam nga ni sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee woote, am na juróom-ñaari kuy jinne yu ko toppoon." Mu ni ko: "Waaw, loolu dëgg la." Mu ni ko: "Juróom-ñaari kuy jinne yooyu yëpp, juróom yëpp faat nañu, ñaar rekk desoon, kenn ki nga rey nii maa ci des." Ko mun xam-xam la, daan dàq jinne yi. Fu musaal ñu fekk jinne danaan daw, te ak tungu ni la woon, boo toogee yaa ko daan sut. Am na bis mu yéeg di am lu muy àjji, saaba yi xool ko, gis yeel bi sew ruuj, ñu ree ba tudd suuf. Sallallahu alayhi wasallam: "Lu ngeen ree?" Ñu ne: "Ah, xanaa yeel Abdullah ibn Mas'ud." Mu ni: "Laa ilaha illallah, kii bu ngeen xamoon ni mu réyee ci Yàlla, du ngeen ko def lii, du ngeen ko def lii mukk." Ko moo tomb ci suñu borom la. Ba mu demee ca Kaaba ga di jàngal Alxuraan, ñu Abu Jahlin njoof nopp yi, mun leen: "Ah, da ngeen a xam damaa tuuti rek, oo ma doole, moo tax ngeen def ma nii. Waaye bu doon Ali ibn Abi Talib wala Abubakar Sadiq wala mu doon Xataab kon wala Hamza, du ngeen ko def." Mu ñëw ci yonent bi, Yonent bi ne ko muñal, moom la mu lu mu dagg sa nopp la njoof, yow yaay dagg boppam. Moo tax xare Badar ba mu xuus ci biir xare bi ba fekk Abu Jahl jaaxaan, ñu jam ko muy ŋaaka ngippi, mu ni kii du Abu Jahl, mu ne ko waaw, mu toog ci dënn ba jël jaasi ni tëb bopp ba, takk ba mu dëgër, diri ko ba ci yonent bi teg ko ci kanam, ni ko bopp Abu Jahl baa ngi nii. Mun ko lu ma la waxoon, sa njopp sa nopp la njoof waaye yaa dagg boppam. Ay borom xam-xam rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndaloon. Kooku mooy Abdullah ibn Mas'ud. Foofa nag ca masjid yi foofee nga xam ni fa la jinne yooyee fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tabax fa jàkka tudde ko masjidu jinni. Moo tax yenn saa yi Sénégal ni mu tëddee nii, ñu naa jàkka kenn woo ko tudde kenn. Man leen yéen xanaa da ngeen jum, waaye yéen xanaa ku ñuy roy du yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy. Jàkka yonent bi déggoo jàkka yonent bi xanaa masjidu rasul kay fu mu amee kay masjidu jinne am. Ma boo demee ca wetu kaa ca wetu foofu ca Madina, masjidu Aboubacar a nga fa, masjidu Aboubacar mu nga fa, masjidu Umar a nga fa, masjidu Ali nga fa. Xam nga yu waral yooyu foofu sax kenn du fa jullee. Lu waral? Ndax jàkka yonent baa ngi nii, waaye foofu yonent bi dafa daan jullee it, niir wi di ko tiim, bu ñuy julli niir wi di ko tiim. Bi Yàlla dogalee yonent bi dem, Aboubacar wuutu ko, wormaal barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni diis nele di fa jullee it. Bi Aboubacar demee, Seydina Omar toog, moom it wormaal Aboubacar ni diis di fa jullee it. Moo tax ku ni diis rek ñu def fa sa jàkka, mooy jàkkay Aboubacar am yooyu moo di jàkka, waaye jàkk du jàkk yu ñuy jullee sax, ay jàkkay barkeelu la rek ngir màndarga. Waaye masjidu rasul am na. Waaye jinne kay fu mu koy tuddee jàkk, di tuddee garab jàkk kay war na faa tuddee nit jàkk. Loolu mooy maanaam yi. Moo tax ñàkk dégg diine ba bon, da ngay jël mbir réyal ko ba mu rëy te du dara, jël mbir di ko sabanta te fekk na mooy mbir mi. Kooku nag Xadijatu moomu nag bi mu faatoo, yonte daan baagante, daawul jóg ci xabroom. Boo wala fi ne boo demee Màkka ba léegi xabru baa nga fa. Soxna yonent yépp ñu nga Madinatu Munawwara, moom rek moo nekk Makkatal Mukarrama. Kooku mooy Xadijatu bintu Xuwaylid. Ki ci topp mooy Aïchatu, Aïchatu bintu Abu Bakar, ku amoon xam-xam, jàng lool, dégg diine. Sallallahu alayhi wasallam daana toog muy saaba yi seen génn wàllu diine na ngeen ko jël ci soxna su xong sii, maanaam Xumayra. Da ko def tasxiiru kalaam ndax ku tuuti woon la, réylu woon. Xadija maanaam kii Aïcha ku tuuti woon la, ku tuuti woon la. Moom daanay jàngale, waaye du téere de, day wax rek di jàngale ci diine ba julli jot, bu nee bëri jóg, yonent bi ne ko yeggaleel, yow sa mbir ci jàngale la nekk. Saaba yu bari Aïcha moo leen jàngal. Moo tax ku xamoon ak yonent, ku xamoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. 6 at wax naa la ko sànq lan ko may ca Makkatal Mukarrama. Waaye bi nga xamante ne nekk na fa ba sallallahu alayhi wasallam jóge Makka ñëw Madina, ca déwén sa lan ko jox 9 at rek la am, ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jël mu nekk ab jànq, dégg yonent bi lool, jaxasoog moom ci lu bari, ku am aw way am aw tagg ci lislaam la. Moom am na benn bis ca xare Bani Mustaliq, ñu nekk ca yoon wa, mu génn doxantu ji ba mu yàgg, mu ñëw ab caqam dagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen faral jeexal leen ko per yi, ndax per yi sew la woon. Saaba yi nekk ci rek, saaba yi nekk ci rek ba tisbaar jot, ñu ne ca rek, ñu ne ca rek ba mu yàgg, baayam Aboubacar ñëw fekk fi mu toog, mu jël yet bi mu yoroon ni ko rukk, ni ko ndaw sii sonal nga nu, yow yaa ngi ni sa caq bii dagg, fekk per yi faru na ko bam set, kenn du fi jóg.
Téye nga ni fi ba waxtu tisbaar jot, amuñu ndox mu nu jàppe te xamuñu luy def. Sañ na ko wax ndax mooy baayam. Yàlla wàccee aaya ni bu ngeen amatul ndox na ngeen tiim. Moo tax nee nañ ko Aysa yaa am muur, gis na ne ngir bànni ñi nga xam ñoo bokk ci Abubakar Sadiq te mooy yow, yow la ñuy wax. Saa yu jullit yi jaaxlee rek Yàlla andi solution te ci yow la koy jaarale. Suñ demee ba amul ndox ñu jàpp, ndeke sa caq bii daggoon ñu koy jeex te amuñu ndox waxtu julli jot, ndekete ci la Yàlla jaaree ba ni kon na ngeen mën ngeen tiim te bañ a jàpp bu ngeen amul ndox. Ku am ab cër ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye moom bi mu nekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul fàtte ni fii di xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon néegam, bu ko fàtte. Sallallahu alayhi wasallam wax naa ne bi mu nekkee Madina dafa soxla jàkka, soxla kër, ñu jox ko, ñun ko suuf si mën nga koy jël, muy déet, nan seet ki ka moom ñu jënd ko ci moom, ñu jënd ko, Abubakar jëndal ko ko, yonent bi ñu defal ko kër, defal ko jàkka. Moo tax jàkkaam mooy jàkk ji ëpp ci àdduna. Mën ngaa dem Madina ba jóge fa, tàmbalee ci penku jàkk ji dox ba ci sawu bi, néew na ko man, ndax jàkk ju rëy mooy jàkk ji ëpp ci àdduna. Sallallahu alayhi wasallam soo duggee ci jàkk ji, minbar bi féete nii, boo demee ñetti minbar nga fa. Benn bi mooy bu cosaan ba, beneen bi mooy bu ñaareel bi, beneen bi dañ koo sos gannaawam ngir wormaale ko bañ a taxaw fi yonent bi daan taxaw. Mihrab boobee bu njëkk ba ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon julli di ca nekk ba ay jamono mu digal saaba yi ni leen toxal leen ma ko, gas leen ko, ngeen yóbbul ma ko nii. Loola ban koy def, am na genn ëkkub tàndarma goo xam sallallahu alayhi wasallam dañaan teg loxoom, yenn saa yi mu wéeru ci, boo xutba di ci teg loxoom, ak gi di jooy. Yonent bi laaj ko ni ko looy jooy? Mun ko damaa xam ñu ngi toxal sa mihrab bi te teg gi nga teg sa loxo sama kaw di wéeru ci man duma ko amati. Yonent bi ni ko naa tànnal ñaari mbir. Benn, ma laal la nga meññ jibbi di meññ, ñuy barke, ñuy jëfandikoo sa meññent ba mu soob Yàlla, wala bu ëllëgee nga bokk ci meññent yi taat àjjana yi ëllëg yowmal xiyaam. Mun ko def ma bokk ci meññent yi ëllëg yowmal xiyaam ci àjjana yi. Ak googu ëllëg yowmal xiyaam dana meññ ci àjjana ñu koy lekk ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi kon nag léegi gas leen ko, ngeen toxalal ma ko, sampal ma ko ci wetu mihrab bi. Mooy beneen mihrab boobee ngay séen boo demee Màkka ca Madinatu Munawwara. Mais beneen mihrab ba moom dañ koo def rek ngir lan? Ngir wormaale ko yonent bi bañ a taxaw fi mu daan taxaw. Loolu boo demoon Njaareem, jàkk yi Sëñ Tuubaa daan jullee, gis nga fa mu daan taxaw, daanaka ci digg jàkk ji la nekk. Bi ko Sëñ Seex Mbàkke di tabax, dafa jël minbar ba dem ci kanam a kanam, bàyyi fi Sëñ Tuubaa daan taxaw ci kanam, mu jiitoo ko tuuti ngir wormaale ko foofu. Soo demee ci jàkk ji nekk ci Njaareem. Waaye noonu mu taxawoon mihrab ba, noonu la boo demee ci Irwa, ci Minax Miskiya bu Cheikh Lamine Diop, bi ko sëñ Moon Lamine Diop di nettali bi Sëriñ Tuubaa di toxal ab mihrabam ngir roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ko nettalee. Xëy na saaba yi ñoom dañoo gas yëkkati, demaat gasaat pax ma, dugal ko ci, defaat ndox suul mu, ndax barkeb Yonent bi moo mel noonu. Waaye sëriñ bi moom bi muy toxal ab mihrabam, dëgg la bant nekk fa, waaye nu mu def, daf leen koo digal ñu koy gas ngir toxal ko. Sëriñ bi fi mu toog la jékki-jékki rek daal di def nii loxo bi, ni bu fare woon nii rek, nee jàkk, nee na mihrab bi ne ñoo ket topp loxo ba, ba fi loxo bi jublu mu samp fa. Demal ci Minal Miskiya di nga ko ci fekk. Sëriñ bi nee na mooy woon penku, waaye fi ne mu ngi ci digg Kaaba ba. Moyul woon penku la wax, waaye mu ngi ci digg Kaaba. Bant ba nag, am na bant boo xam ni sëñ Xaali Sëy moo ko doon nett, Baye Xaali Sëy. Baye Xaali Sëy nee na man dafa bokkoon ci ñi doon root ci biir kër gi, di root, di liggéey ci biir kër gi, nekk ci gone yi. Mais nee na mu nekk ci ba ay jamono mu rafle, ay yéreem tàmbalee xott ko te amul yeneen yére. Te nee na ngir mu dem ci sëñ bi moom toog ak moom mënu ko. Nee na mu gis genn ëkk goo xam ne sëriñ bi moom bis bu nekk dana laal ëkk gi. Ñaar buy julli ji dafay jaar teg ci loxoom, wala bu jullee woon jaar fa. Bàyyi xaalis nee ma ñëw ba ci ëkk gi toog, ni ko ëkk gi yow laay waxal, dama la yónni ci sëñ bi, man damaa rafle, amatuma lu ma sol te duma dem ci sëñ bi, ma bëgg nga waxal ma ko, jotal ma ko. Bàyyi xaalis sëy mooy nettali.
Nee bi ma waxee loolu ba génn dem, ab diir bu gàtt laa toog, jékki-jékki rek ma dégg kuy fëgg seng bi til ndek sëñ Massamba Mbàkke la. Na ana xaalis sëy? Nee ma ne bëri jóg, mu ne kaay wuy ko tedd ki. Nee bi ma ñëwee maa ngi fekk Sëriñ Tuubaa toog, xaalis bu bari jellu ci kanamam. Mu ni sëñ Massamba, àndal ak xaali mii nga dem ca jaba jëlee ci koppar yi, na mel na aw mboq, aw mboq day nangoo solo, na mel na aw mboq. Bàyyi xaali nee na ma ànd ak moom. Nee lu ne sëñ Massamba jëndal ma ko, yére yu ne mu jëndal ma ko. Nee bi ma ñaatee, nee sëñ Tuubaa ne ko ah xaali, mun ko Mbàkke, mun ko ak kóog na nga fasanteeg moom kóllëre, ndax la nga ko yónni woon ci man jotal na ma ko. Bàyyi xaali nee na su ma xëyee dinaa ñëw ci ëkk gi, bu tosbaar jotee ba ñëw ci ëkk gi, tàkkusaan ma ñëw ci ëkk gi, timis ma ñëw ci ëkk gi, gee bu may tëri man ka maa ngi tëri. Sëñ Tuubaa waa ji, waaw, kooku mooy waa ji. Man maa wax loolu de. Loolu mu royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy Aïcha. Moo tax Aïchatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqoo, ñu denc ko ci néeg bi. Juróom-ñeent soxna yim am, soxna yim amoon, juróom-ñeent soxna yim fi bàyyee woon, nga xam ne ñoom ñoo mujj ginnaawam. Bi mu feebaree, dañuy def ku ayee ñu toxal ko yóbbu ko fi mu ayee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax soxna yi ni leen lii day metti ci man, maa ngi leen di ñaan leen su ngeen ma ko mënee may. Ñu ko looy ñaan? Mu ne ngeen bàyyi ma ci Aïcha ma féete ak moom. Ñun ko may nañ la ko, mu féete nekk Aïcha. Waaye bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di faatu, su ay ga doon dem, bis boobu Aïcha mooy aye. Mu faatu, ñu denc ko ci néeg bi, mooy xabroom boobu. Aïcha génnul néeg bi, fa lay fanaan. Saa yu tëdd jotee ci wetu xabru bi lay lal def tëdd. Ba am 3 at, baayam faatu, Aboubacar, nu denc ko ci néeg bi, muy fanaan ci diggante ñaari xabru yi. Bi nga xamante ni Seydina Aboubacar faatu na nag, léegi Omar toog. Bi Omar nekkee muy fanaan rek ci néeg bi. Bi Omar faatu na, ñu denc ko ci néeg bi, ci la doo génn. Gis nga ni mu jàngalee lislaam. Kii yéen kii am kii waa borom këram la, moo tax mu daan fanaan ak moom ci néeg bi. Kii baayam la, moo tax mu daan fanaan ak moom ci néeg bi. Kii du baayam, du borom këram, kon ab jàmbur la ci moom. Moo tax bi mu faatoo ñu denc ko ci néeg mu génn. Moo tax boo demee ci xabru yonent bi, ñetti xabru yi noonu lañ tegaloo. Xabru boobu ngeen seen noonu, néeg moo doon néeg Aïcha. Salaasam daan génn ci néeg bi ñëw ci mihrab bi ñu julli. Kooku daraja ju rëy la am. Kooku mooy Aïcha. Mu doon jaamu ko tub Yàlla, mënoon a woor lool, di woon borom xam-xam. Saaba yu bari ñu ngi royee, ñu ngi amee xame seen diine ci moom. Kon foofu da ngay gis ni kon boo jëlee Xadija mi jàlloon, di nga xam ni soxna mën naa jaamu Yàlla ci borom këram. Xadija def na ko. Soo jëlee Aïcha, di nga xam ne kon jigéen mu jàng xam diineem warugar la ci moom. Loolu leer na. Bi ci topp, liggéey dafa nekk warugar ci moom, parce que liggéey, xam nga, dafay am warteef yow bu waree ci yow, soo liggéeyul doo ko man. Sëñ man mooy Siise mu baax ma dafa waxoon ni seenam liggéey ne leen gënal seen ndey, seen métier la wax, seen métier ne leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seenub sëriñ, gënal leen seen soxna. Da koo leeral de. Daan ni li tax ma wax leen loolu, dangaa war a yor sa ndey ak sa baay, ndax boo liggéeyul di nga leen mën a yor. Ñu ni déedéet. Mu ne sab sëriñ da nga ko war a jox àddiya, ndax soo liggéey ndax di nga man? Nga ni déedéet. Mu ne sa soxna da nga ko war a yor, ndax soo liggéey di nga mu ni kon nag lay tax nga man ko na la gënal ñoom, ndax bu loolu amul lii du am. Noonu la koy jàngalee. Sa métier na la gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa sëriñ, gënal la sa soxna. Aïchatu muy ñaar. Ñetteel bi mooy Fatimatu. Fatimatu ci soxna yonent bi nag ñooy ñaar ñooñu. Kon boo fekkee Mariama muy ñetti jigéen woo mu def ñaar.
Ñeenteel mooy Fatimatu. Fatimatu mooy caatum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy am caatam. Xadijatu mooy ba mooy yaayam. Waaye moom rek moo juddu ci doomu yonent bi, fekk na yonent bi Yàlla yónni ko ci nubuwa la juddoo moom. Ñu ko jiitu ñépp booba Yàlla yónneegul yonent bi, waaye Fatimatu moom la Yàlla yónni yonent bi mu judd. Moom it jigéen ju baax ju sell. Moo tax sax bi ñuy lim am na sax ñu ne moo jiitu, ndax li tax ñu ne moo jiitu mooy ci biir nubboo gi mu juddoo